Boo xam ne professeur université, professeur bu nekk université Cheikh Anta Diop UCAD, daf ko bëgg a traduire. Mais Ben Bachir tey jii rek bindaan na benn, tey jii rek bindaan na beneen boo xam ne mu ëpp solo moom. Mooy
Yónnee na ma ko kay.
Danger bi nekk ci tasaaroo daaw bi di salafiste bu tasaaroo. Léegi man ngeen ko am BD yëpp.
Te liggéey bi danga cee toog foofu rek di nelaw rek, te jikkoy célibataire bi génn ci. Jaaraama, da ngaa yittewoo téere bi, du ngay dugg ci Instagram bu Xaadim Njaay, di nga ko ca fekk, compte Instagram bu Xaadim Njaay. Fi mu ne nii mu ngi ci appel yi moom it, xaw ma may ga yee koy woo, xaw ma. Seetal lii rek. Internet looy defee demande sama live bi tane dama laa mere de. Livre bi arabe ak français la, daa am solo, damaa jékki-jékki seen ko ci archive, ma gis ko.
Ibra Fati, Ibra Fati.
Na nga def?
Li ngay def, man xam nga ne doo leen dem sax, man maa leen di organiser. Démb bu ma yëgoon xam-xam laa bëggoon wax, dama bëggoon nga njëkk ma jël balaa ngeen di commencer ma conseil.
Maanaam yow, maanaam lu tax nga jox sa bopp benn dayo bu rëy?
déglu rek, waa déglu rek Waa déglu rek ma wax.
Dama lay wàcc léegi kay sax, maanaam ngir wan la ne yow maanaam amoo ci ñun benn impact.
Stratégie laa leen di jox.
Boo stratégie boobu lañ bëggut.
Da nga ko soxla nag, Yàlla nag moom may xam-xam boobu, juriste de formation la. Man mën naa leen bindal projet de loi, mën naa leen attaquer, am xam naa ay avocat, les meilleurs avocats du Sénégal, ki ngeen di ko jox mu réussir. Xam naa système bi, xam naa avocat yu baax yi, xam naa avocat yu bon yi. Déglu, xam naa.
Dañ laa bëgg a wax li nga xam lépp.
Xam naa avocat yu jënd examen du barreau.
Xam naa xam nañ ko.
examen Xam naa avocat yu baax, examen du barreau dañ koy jënd, dem nekk avocat fekk xamuñu dara, ñuy foofu. Il faut nga xam loolu.
Waaw, loolu xam nga ñun loolu xawuñoo yitteel lool, ñun daa am ñu ngi ci leneen, ñun liggéeyal Yàlla lañ ci avocat yu ñuy jënd yooyu.
Non, non, keroog da nga fi proposé que da ngeen war a def Non, keroog yaa proposé proposition de loi war
Xaam Njaay daa war a jàngale ab livre tey, waxtaanuñ wàccal ci suuf nga tàpp.
Waaw mais Léegi nag ci loolu laa bëgg a wax nag, ni ngeen fas ni ngeen koy jàngale ak nit ñi naka la. Xam nga partage bu amee rek, partage bi nag du partager sama kii, déedéet, da nga koy télécharger nga def ko sa page, dina yegg si procureur, dina yegg fu mu war a yegg, dina yegg Sénégal yëpp, parce que
La subhanaka inni kuntu mina zalimin.
Bu ñu partagé rek dina yegg fu mu war a yegg.
Xaadim ñëw nga.
Déglul ma wax ak yow, yow amal xel, li ma la wax xam nga ne dëgg la.
Waaw, ñëw naa, waaw, ñëw naa, waaw, ultimate laa doon déglu rek bañ koo dagg.
Maa ko daaneel ci suuf. Xam nga moom daa bëgg micro, su waxu day faatu, ma may ko ñaari seconde mu wax rek. Mu naan maa lay jox stratégie yow.
Baax na, léegi may ma fekk 5 minutes rek ma am lu ma jukki kii bi, xool nu ma koy tartibee, incha Allah.
Loo
Maa ngi ci kaw nag, mën naa bañ a mat sax 5 minutes.
Boo waxee jukki de damay ree bee bëgg a dee rek.
Jukki, ah, jukki, jukki.
Wolof bu neex la de.
Wolof.
Man damaa bëgg olof yooyu.
Loolu ko jukki. Ah, olof dafa neex, olof dafa neex.
Gone yi léegi bu mit billaay.
Am na ñoo xam ne bu ñuy làkk, bu ñuy wax Maanaam bala nga xam ne, maanaam boo déggee léeg-léeg nga gis arabisant boo xam ne sa waay cam bu ñuy wax wolof sa xol bi day métti, wala nga dégg francophone boo xam ne bi wax wolof si bi doo bëgg lu dul xar si dugg ci rek. Wala gis salte yoo xam ne
Wala yenn saa yi nga dégg kuy wax olof, kuy liir olof sëñ bay jaxase jaxate, gars yi naan ya ya bu cër yëpp gàntoo defas lëf jafe, defas lëf bu yombul amas lëf jafe, ñu naan ya ya ya, ma ne xaalal lii rek sëñ bi. Defas lëf jafe, amas lëf jafe, ngay wax leneen yow.
Ndeysaan.
Loolu daa ne jugal farlu ngir yaa ngi ci lolli yow, te ab lolli buy woy amas lëf jafe.
Ca Allah.
Ndegam réere nga lolli, lollee ngi nii wér ak dund ak doole lollee jafe.
Ca
Moo mën a waaraat nee na booy wér di dund am doole yaa ngi ci ab lolli.
Na ngay sant Na ngay sant xéewal di muñ jëpp lor. Ngirum gaay Yàllaa ngi ni soobu ko.
Amaanaa nga gis gaa yi ñuy reeke bég di sooxaale ay lor yu dul teggiku, te foo gis kuy wax ne man sant naa, da des gor ni ñàkkul lu muy nemmiku.
Allahu akbar.
Muñ ak sant gën lépp loo mën di am, na ngay sant xéewal tawat nag ba ko.
Allahu akbar, loolu yéeme na.
Yàllaa ngi yor lépp lu jaamam di bëgg ko wut, moo dàq faj loola dat koy jox fa saasa mu yor. Lottul ci lëf waane mboolem lépp luy xala am sàkkal na koy saaki waxtoo kii sabab ya ko jur. Mënoon na bis ba nga juddoo it nga toll ni sa ndey te dal di toll ni sa baay it sëkk nag ba la jur. Mënoon na laa fob ci saa si teg ca kaw ñi ca kaw, nga mel ni ab jant, mboolem ñëpp féete la fa, mboolem ñëpp suufe la far. Mënoon na daal di fob it teg ca aljanna jee te xam ni doo dox ci wopp ak deeki tiis ak i lor. Yépp mën na ko, mën naa def yu dul yile it. Loo gis amut nag da koo soobul te xam ko bu wér.
Allahu akbar.
Bul bëgg lëf lu ko soobul, bëgg loola du mbir. Ku bëgg lëf lu ko soobul ñàkk ndam moo ci yar. Ndakay ndagam da ngay bëgg bëggal yar bu mat bu rafet, amub yaray mbir. Ku ñàkk ab yar mosub yar faw ab yar a gën. Raasal ma ab yar, raasal ma ab yar ba gis ab yar te sëgg te for. Te lëf du ab yar lu dul santub xewal. Xam nu ko waxee noonu ndeysaan Mbay Jaxate ca.
Kenn du moom.
Nee na bul foog ni ab xaalis ak ay donga képp ki yëf ak kër gu jag dana tax kat gaa ya xam di la naw. Lay tax ña xam di la naw loolee du àdduna kat, ngir àdduna ak la ca biiram ak mu jëm na ngelaw ndeysaan.
Tey ñoo dëddu de.
Ak a baax.
Yéeme.
Bàyyil ma lépp ak ku nekk ak fépp dëddu te wut ka bind lépp ak ku nekk ak fépp doo waru kon.
Wala jaaraama naan max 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 naa.
Ku lay sóoru bi wax Sëñ Tuubaa, ku lay sóoru day ndaw rek tey ndaw lu kenn yorul asal kuñ yar loo wax mu def ko tasant moom.
Balay.
Danaa wax ci yow lëf lu tax ñëpp xam ni sam kem amul penku ak sowu it ba ngay jàpp xaalis di dëdd doo ko bañ akay sànni ci dex ngelaw képp ni ndeysaan.
Oh.
Danaa wax ci yow lëf lu tax ñëpp xam ne sam kem amul penku ak sowu ngay jàpp xaalis di dëdd doo ko bañ akay sànni ci dex ngelaw képp nit.
Laa ilaaha.
Addina bëgg na laa fop waaye yow na nga bañ. Lum fop fobit na nga jël say tànk teg ko ci suuf, jekkil te riigu ci suufu si Yàlla si bu fi jug. Loo jëm-jëmit kaw da ngay dellooti rekk ci suuf. Cerey la yak wati boor ak ndappi ndiira ki sëb ak mbuuma kub cox fa fay yem bis ba ngay gani suuf ndeysaan.
Oh, laa ilaha illallah.
Ak a baax Sëñ Mbay Jaxate.
Wax jooju fees na de.
Wolof dafa neex de, wolof wallahi. Am na ku ñuy wax werekaan, kooku si ab lat ka werekaan moo pop pop, kooku bi wax wolof sa xol bi day sedd. Waaye léegi ndaw ñi ma gis de xam naa ni fii ak juróomi, fii ak 10 at yi, 20 at yi ci gannaaw da nga dégg kuy wax
sama olof bi leerul, sama olof bi xawul leer quoi, ngeen baal ma.
Man Yàlla xam ne da ngay dégg kuy wax wolof am sa doo bëgg lu dul xar su dugg si tat tat tat. Waaw moom day ma ne que waaw papa Yàlla boo ñëw ci waalo waale, xam naa waalo waale day ma tooñ nag parce que de man ci wax ak kii waalo waale fi ne ni ñoom seen wolof dëgg la de, waaye ñoom fi ne bi ñu wax ak yow wolof na diw ba mu deewee, ñoom baatu dee lañ wax, diw ba mu deewee.
Daa tàng seen wolof daa dëgër.
Ba may doog a ñëw fii Richard Toll, ñu ne ma yii deewuk diw ga, deewuk seen diw ga ak bañ koy suul. Mu ne seen diw looy wax nii dee mais nag ganaar ak suul mel na mu xar ma faatu.
Wax dëgg Yàlla loolu daa métti.
Doomi aadama faatu di.
Daa mas naa dem Poroxaan ndeysaan, benn xale ñëw di wax ak sëñ bi naan ko da kaa bëgg a wax sama baay nee na nga jox ko kubéeru baraada gi, naan ko sa baay nee na nga jox ko mbëpp gi, mbëpp gi. Sëñ bi naan ko li ak mbëpp mbëpp, waaw dañ koy jël ne ko ci mbëpp rek. Ma ne oh.
Am na ko mos a ñëw fi fekk ma, am na ko ñëw fekk ma ci fële. Man ma dama magum jëmm la sëñ bi, benn paa la paa moom dama bëggoon a saw, sama xol bi jeex, ma ne ko paa bu toll ni yow nga dama bëgg saw, doo xam dama bëgg a tuur ndox. Am na ñoo xam ne saa yi cam Yàlla xam na temps yooyu lay doog a jóge Touba ñëw Richard Toll. Boo ñëwee Waalo fekk ñii moom dañoo am seen beneen xeetu wolof bu ñuy wax moom. Paa bi ne ma dama bëgg saw, ma koy xoolaat naan ko lan mooy saw, ah mooy saw.
Sëñ bi loolu yéeme na de.
Moom amu ci problème de, man dama ci am problème man.
Wallaahi.
Wala nga gis ki wala nga ñëw ci kër gi di seet si kilifa gu mag, di seet si kilifa, ana sa waay, ñu ne la mi ngi ci duus bi, duus bi.
Te loolu yéeme na de.
Wolof, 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 wolof. Wolof te aw tëggin la wu rafet woo xam ne dafa am nuñ ko war a waxe ba pare dafa rafet.
Maanaam loolu boo ko waxaan suñ jamono yi ñooñu danañ la duma duma yu métti. Nit ñëw nga naan mu ngi ci duus bi wala day saw wala yu mel noonu.
Ñun suñ daar rek maa ngi fàttaliku ay baaru sama papa boo ko mosaan wax day muy surom. Am na jamono doon ba sama papa nee na sama papa baaru papa gi woo papa ay papa ak yooyu dañ koy bañ sax. Xam nga yooyu dara newu ci nag, waaye nit ki daa war a teel a tàmm waxiin. Nit ki mën naa jàng langue yi ci àdduna bépp, làkk langue ba mën a jàng na ko jàng, mais làkk wolof bi bu mu tax nga mu yàq sa kii. Mais léegi-léegi même journaliste yi nga xam ne ñoom dañ leen defal formation ci académie wolof bi ak académie wolof bi, journaliste bi léegi-léegi, journaliste yi léegi-léegi bu ñuy waxee wolof da gis ne ñii dañuy takalluf, maanaam li ñuy wax du luñ maîtriser. Doo bëgg lu dul bu fekkee version arabe bi am na nga xaar ko, wala bu fekkee beneen version.
Billaahi. Ñu koy daanaka wolof bañ jar lañ wax rek.
Bismillah sëñ bi, kon ñu tàmbali yëf yi, ñu tàmbalee liggéey bi.
Kon gars yi ñu tàppate bu baax nag te partagé, bu ko defee sëñ bi leeral téere Ben Bachir bu am solo boobu, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf. Léegi bismillah, léegi sëñ bi Ben Bachir ñoo ngi ci livre bi tudd Qalbul Masaar wala Qalbu Masaaril Jadal wa Mutalabati al Xusuumi bil Xujja. Dégg nga, maanaam yoonu Sëñ Saaliw Ferman, xaaral ma dalal ko bala maa àggale. Cheikhana, ahlan ahlan, Sëñ Saaliw Ferman.
Maa ngi tuub de, man ndeke def naa demande te yëguma ko de.
Ferman wala Firiman?
Yow laa doon ruubee fi Firiman, bàyyi sama tur bi ngay yàq. Mais sëñ Xalil, sëñ Obayd daa jël yoonu boppam temps yi, déggatuma ko fenn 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 rek.
Déet waay. Ay waay ji loolu.
Am na wuy ma, am na xorul ay ni jum daan kii, bu fekkee dalaa nangu suñuy loxo itam ne wax ñu ko bokk sëñ bi.
Kan la ci noonu yi? Ah déet, ah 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 ah.
Ah sëñ bi daal, bu fekkee ne xurul ay ni dañ laa commencé nangu suñu loxo tamit nga wax ñu ñun ñu xam. Sëñ Xaadim daan naa toog ba mu yàgg may gis statut mag yooyu, waaye fenn laa ko gisatul rek.
La ax daan wax, ax nee na waaw, man sama information kan moo koy génne ax.
Ah sëñ bi daa mel ni dañ laa téye ci ruq de.
Kéemaan la de.
Xaraam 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 xaraam, sëñ bi kafe gi rek, sëñ bi kafe gi rek, xaraam.
Waaye léegi gisatuma sax say statut fi mu toll nii.
Waaw, effectivement, man nag gëj na maa man léegi daanaka léegi sax damay statut ko supprimer waat statut, gëj naa koo def. La ilaha illallah. Waaye statut daal
Danaa gis defante yi nga daan defante ak ay féministes yeeg gaañu ci Facebook, nga léeg-léeg nga koy kii di ko statut waat, waaye loolu sax dama ko gëj a gis sëñ bi.
Ah wallaay ndeysaan.
Ah, bu doon démb la ma nekk yow ak Imam Shawkaani soreewoo leen defante, bëgg ngeen ko trop ak ñoo bëgg defante.
Mbaado ah déet, ah déet, du kii sax, mais xam nga féministe yi dañ maa naroon a takkali pot, bëgg maa porte plainte. Brigade de recherche Kër Massar lañ ma naroon a yóbbu ba nag mën leen xaar.
Ëpp naa wax de.
Xaaral ma am nu ma defee ak yéen daal.
bu fa kenn ñëw moom. Ay xoolal sëñ bi, xaaral ma bàyyi leen ngeen nekk ci téere sëñ Ben Bachir bi. Ne barki dem maa ngi dugg ndeysaan, fekk la nga koy kii mu taw feex loolu, maa ngi ci suuf di déglu incha Allah.
Jërëjëf si Saliou, yàlla na Yàlla fay la.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima, maa ngi lay nuyu baax Cheikh Ibrahima, di leen ñaanal.
Jaajëf, kontaan nañ ba.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Waaw kay.
Aca kon sëñ Xaadim.
Jërëjëf. Léegi Ben Bachir ci livre bi da koo tuddee Qalbu Masaaril Jadal wa muxaatabati al xusuumi bil xujja. Ci ñi nga xam ne xamuñu woon téere bi ni mu tëddoo, mooy Ben Bachir dafa ñëw daal di changé, daa ñëw daal di changé li nga xam ne mooy environnement bi, maanaam moo changé méthode bi nga xam ne mooy am TikTok. Mooy ñun dañ daan toog, ñun duñu attaqué chaque jour, position défensive lañ daan jël. Mooy dañuy toog rek ñu jekk-jekk attaqué ñu, génne suñu mbiri sëriñ wala ñëw dañ naan leen dàngam gi def bi daala ñuy layal. Suñu borom di ñu taw feexal nag, di ñu dimbali ba layal gi suñu borom def ci maanaam am ay meññet lu bari juddoo ci, am ay résultats yu leer. Ben Bachir gis na nag, ah déedéet, léegi nag il est temps nag ñu wëlbatiku, ñoom ñii ñoom lañ war a laaj dalil. Moo tax mu taalif téere bi tuddee ko xalbu. Xalbu mooy wëlbati, changé, nañ changé débat bi.
Comme ñun lañ daal la dalil, ñu lay li ñu war a layal lépp la layal nañ ko, daanaka du ñu waxaat lu ñu waxtoon, wala kon rarement la ñuy waxaat lu ñu waxtoon. Léegi nag nañ leen attaqué ñoom. Ben Bachir ne ndekete yoo bu ñu xoolee ci téere Wahhabi dañuy gis ne ñoom ñi ndekete ñoo, ñoom ñii ci jëmam ñoo gënoon a mérité ñu leen di laaj dalil ñoom, pas ñun. Ndekete du ñoom ñoo du, ndax nit ñu doon laajee day mel ni ñun ñoo xawoon a tilim, ñuy seetal suñu bopp, ñoom ñoo set wicc. Waaye ndeke bu ñu xoolee seen tey dañuy gis ne ndekete yoo ñoom ci seen jëmm ñoo gën a mérité wu. Moo tax Ben Bachir laaj leer na ko: waxumul ajdar bi an yutaalabu bi dalil wala bil hujja. Moo tax Ben Bachir taay li tudde ko Qalbu Masaa'il Jadal ci 21 pages. Version français bi dana génn bu soobee suñu borom bi tabaraka taala. Waaye téere bii de, billaahi, buñ ko mënoon a móol, képp koo xam ne saa borom maanaam may na la sa weccet nga mën koo móor mu gën a génn, billaahi téere dafa am solo, wallahi alazim. Téere bi téere yi ëpp solo ci yi ma liir ci la bokk, Yàlla xam na ko. Ndax du kii wax, du lim bind, mais ni mu ko bindee la, méthode pédagogie, maanaam dafa am stratégie ak maanaam pédagogie ni mu ko bindee ak muus gi moo tax mu am solo. Moo tax man téere bi moom du ma ci am jàmm mukk li fekk traduit dañ ko ci français ba francophone yi nga xam ne ñoom ay intellectuel lañ, buñ ko liiree nga xam ne ñoom danañ ko mën a analyser. Waaye am na solo. Sunu jotaay bi nag, sunu premier épisode, à partagé leen live bi kii, partagé leen live bi kii mu tudd Irada, ndax mu dugal, ndax daa mel ni gisuma mu dugaloon première partie bi, dugal première partie bi. Léegi Ben Bachir nag leerloon na ki nga xam ne moom ab victime la, nga xam ne jàngut te nekk ab sufiyank, te xëy na jàngam ci alislam sori wala daa jàngul, xaw da cee juddu nii rek. Ben Bachir leeral na ko bu fekkee da ngaa dem ci seen live ñu tuur la ay lënt, nan nga koy lijjantee, te mu tegoon ñaari point. Jéego bu njëkk bi mooy da ngay gëm, da ngay convaincre sa bopp ci ne nekk ñàkk mën a layal dara, ñàkk mën a layal li nga gëm tekkiwul ne la nga gëm daa baaxut, waaye yow yaa ko mënta layal. Beneen bi mooy nga gëmloo ni dafa am secte boo gis am na ay terminologie boppam yoo xam ne moom moo ko jagoo, te sufiyank tasawuf ci la bokk, te terminologie yi sufiyank bi jàng bi nga xam ne day jàng te am jàngam soreegul sax du ko xam, mën na koo bañ a xam, waxuma la ki nga xam ne jàngut. Ñaari jéego yi boo ca doxee, même boo jàngut, même boo xamul see farata sax nag, bépp lënt bu la wahabi teg boo ci jël rek mën nga caa mucc. Waaye boo ci doxewut nag moom, lënt bu ñu la teg moom, jàppal ni yow moom am nga 90% pour nekk victime boo xam ne da ngay bàyyi li nga nekkoon dugg ci secte. Alors Ben Bachir nag léegi biñ fi fañ daaneel woon mooy Ben Bachir fi mu wooyee wahabi bi. Ben Bachir dafa wax ne: hayya wala bokk halumma ayyuha alwahabi fadfa xujjataka wa aqim burhanaka in kunta sadiqan. Ben Bachir waxoon na, tegoon na, am na lu mu waxoon ci partie bu njëkk ba, mooy newoon na wahabi bi nag léegi-léegi nga laaj ko ci dalil mu am ay pexe yu ndaw, waaye nag benn bu ci nekk am na réponse. Kon yow wahabi bi kay layal li nga xam ne moo def ci téere bi. Kon ñun lañ daa woo ñuy layal, waaye léegi ñoom ñoo war a layal ndakat. Ajo premièrement bokk na ci Ben Bachir nee na: wa ma jawaabukum ala qawlihi yaa xaamila al a'baai an mustansirin, yaa kaashifa algammaai an mustanjidi, yaa taarida alshubuhaati an mutaraddidin, yaa daafica alfaaqaati an mustarfidi. Ñaari bayit yi benn dongab Ibnu Taymiya boo xam ne li Ibnu ci daaw bi la bokk, nga xam ne moom daa bokkoon ci ñi nga xam ne moom ci taalibe Ibnu Taymiya la bokk, bokk ci secte bi, moo ko doon seede ci Cheikh Lam Taymiya bi keroog ba mu faatoo, mu koy bindal ay témoignages di seede ci moom. Bayit bi mi ngi ci téere ba tudd Al Uqudu Durriya, Al Uqudu Durriya fi manaqib Cheikhul Islam Taymiya bu Ibni Abdil Hadi. Ibni Abdil Hadi moo ko taalif. Keroog ba mu faatoo do kenn ci dongaam yi da ko wax ne ko: yaa xaamil al abai an mustansirin, yow Ibnu Taymiya, yow mi nga xam ne képp koo xam ne day sàkku ndimbal, dégg nga, mbooleem la nga xam ne moo tegu ci ndoddam ci ay diis diis, ci ay tartar, yow mi nga xam ne yaa koy gàddu, kooku garaawut, kooku xam nañ ko, kooku xam nañ ko, ndax xam nañu doomi aadama mën nga kii, kooku taxul. Waaye yaa kaashifal ghammaai an mustanjidi, neen yow Ibnu Taymiya yaay ki nga xam ne yaay wuñu njàqare képp koo xam ne daa jaaxle, daa tiit ci boppam, daa di jaaxle, daa di jàq, yow yaa koy wuññil njàqareem, yaay aji wuññi njàqare ji. Yaa taarida shubuhaati an mutaraddidin, Yow mi nga xam ne képp koo xam ne dafa am lënt, dafa am lu ko jaaxal, lu ko lënt, yow yaay ki nga xam ne yow rek yaay ki nga xam ne yaay dindi lënt. Yaa daafi al faqaati an mustarfidi, yow mi nga xam ne képp ku ñàkk yaay dàq ak ñàkk. Maanaam yii da ci am yoo xam ne selon ci manhaju wahabiya, loolu boo ko waxee nit rek day mel da nga koo yàllal. Yow yaay dàq ak ñàkk. Kii kenn ci yéen, kenn ci seen sëriñ moo ko wax Ibnu Taymiya, ne Ibnu Taymiya mooy kii dàq ak ñàkk, mooy wëññi njàqare. Fii nag bul ñëw daan ne ma njàqare yi àdduna, njàqare yi nga xam ne nit mën na ko la wax, déedéet, da koo taamim. Boo ko jël da koy tënk ci njàqare yi àdduna. Man maa am njàq, am lu ma jaaxal, ma ñëw ci Ibra Faati. Ibra Faati na ko dama am problème mu 100 milliards. Ibra Faati jox ma 100 milliards, daal di ma koy jox. Loolu Ibra Faati mën na ko. Mais fii alxamma, lépp luy xeetu njàqare, njàqare biir bàmmeel ba ngi ca biir, ndax da koo jamcu, maanaam dafa jëfandikoo, da ko généraliser. Texte bi da koo généraliser. Ab texte nag buñ ko généraliser, yow bala nga ko ñëw daal di koy génne ci généraliser ga, da nga koy amal dalil. Loolu da nga koy war a amal dalil. Kon yaa kaashifal xamma, yow mi nga xam ne bépp njàqare yaa koy wuti, bépp njàqare. Kon bépp nit ki nekk ci bàmmeelam, nekk fa ay xat-xat, lañ koy laaj tontu ko te xewut, suñ borom yebal ay malaaka ñu di ko mbugal mbugulum bàmmeel, nga xam ne njàqare la. Yow Ibnu Taymiya, yow mi nga xam ne yaa koy wuññu, ndax yaa kaashifal alxamma i bépp njàqare lay tekki fii, ndax luxal arabiya bi noonu la ko noonu la tëddoo fii. Boo ko firee neneen rek yaa ngi tawil yaa boo ko jël nan daa laaj, boo nee ma daa laaj déggin rek. Ben Bachir la mu waxoon nee na kon lan ma doon bañ a tàbbi nga ci, ndax yow sama bindub sëriñ, bindub Sëriñ Tuubaa, boo ko jëlee indil ma ko, su ma nee la nangam, dégg nga, nee nañ ma taf téere bi, waaye man est-ce que man mën na maa taf page? Yaa kaashifal ghammaai an mus, man mën na maa taf page ah.
Waaw.
Xaar ma xool. Yaa kaashifal ghammaai an mustanjidin, ndeysaan.
Republier, partager. Kaay de.
Xaar ma kii ko. Tey kon loolu yaakaar naa leer na. Téere bi moo nekk nii, qalbu masaaril jadal. Waa léegi man noo ma tafee page bi, photo bi doon te caméra bi di ci feeñ, ndax daa mel ni caméra bi da ciy xaw feeñaale. Kon yow mi nga xam ne ah. Ilfar xaar, Ilfar xamuñu Ilfar xama indi sama, xama génne sama chargeur bi.
Waaw kay. Tapote, partage. Xaaral nag buy def live, man damaa xamul ci digg garage bi la koy xamul ci digg marché bi. Da ngay dégg ay corneeg, kuy dàqu mbaam ak kuy dawali weloog kuy jaay koko de laa fi dégg ko. Yenn saa nga dégg paanaan ali ma ne hee, xaw ma kañ la ñuy amul studio rek ndax laay fi di leer. Kéemtaan la de. Barke Nabil Mustafa, ñu ngi siyaar.
Lii moom kéemaan dëgg la. Man Gambien yi invité woon nañ ma live tey dem ba taalaguñ studio bi de xanaa après. Seydina Isa, da ngaa def vidéo.
Yàgg baax, yàgg baax. Yow Gambien yi lañ lay doyee.
Gambien yi dañuy xeex wahabi temps yi.
Bismillah.
Dañuy xeex ak gaay yi de.
Tayib, macha Allah, loolu am na solo. Léegi wax dëgg jàmmaar ak moom waa temps yi de moom yëf yi daa ubbi ko moom. Gis naa leen nag ñu ubbi, ñu taxaw, ñu tàmbee taxawal seeni épisode yoo xam ne docteur de day teew temps yi affaire bi daal temps yi moom.
Docteur day ñëw.
Liggéey bi am na solo, mais nag fii ak fan moom Ibra Faty jàppal ne liggéey bi day ñëw koy. Waaw, am nañ seen émission boo xam ne docteur day teew, du wax de, mais day teew pour kii leen gaa, pour kii. Léegi Ben Bachir laaj leen ne leen wax gi ngeen wax ne Ibnu Taymiya mooy ki nga xam ne lépp bépp njàqare moo koy wuññi, moom mooy wuññi bépp njàqare. Ki nekk ci bàmmeelam, ki nga xam ne dafa nekk ci biir bàmmeelam, daa di lan, daa di te texewut, Ibnu Taymiya moo koy xettali. Ka nekk yawmal xiyaam nekk ci njàqare, Ibnu Taymiya moo koy xettali. Ki nga xam daa nekk fii ci àdduna am fu mu nekk te Ibnu Xayyim gisu ko, ndax lan? Yaa kaashifal ghammaay, képp ku mënta doon rek, yaa kaashifal ghammaay an mustanjidi. Ben Bachir laaj leen ne leen, Ben Bachir laaj leen ne leen waaw, wax gi ngeen wax ne Ibnu Taymiya mooy wuññi bépp njàqare ak wax gi ngeen wax ne Ibnu Taymiya mooy dañ ak ñàkk, pauvreté. Ibnu Taymiya mooy ki nga xam ne, Ibnu Taymiya mooy ki nga xam ne mooy dindi ak pauvreté. Yéen a ko wax loolu ngeen wax ci Ibnu Taymiya. Ben Bachir ne leen fa hal hunaka man yakshifu al-ghamma wa yadfa'u al-faqaati gayrullahi subhanahu? Ben Bachir ne kaay leen ngeen layal lii, ndax am na koo xam ne am na koo xam ne mën naa wuñu njàqare wala muy dàq ak ñàkk, mu lay musal ci ñàkk ku dul Yàlla. Ndax loolu am na? Kay leen tudd ab laaj la, ab laaj la. Maanaam lii li ñu tuddee al istifham, maanaam al inkaari, al istifhamul inkaari. Man mën nga ko tuddee al istifham inkaari, mooy ki ngay laaj bugg man xaaruma ci ab tontu, mais damaa xam ne mënoo koo tontu, damaa xam ne mënoo koo tontu. Kon dama laa bëgg ci laaj mi laaj, maanaam comme ñoom dañuy laaj ana seen dalil. Benn Bachir dale kaay leen nag yéen, kaay leen ubbi seen téere yi. Premièrement, kon boobu dugg na. Ñoom dañoo wax ne Ibnu Taymiya bépp njàqare, njàqare ak adduna ak njàqare ak àllaaxira ci yem, bépp njàqare ak Ibnu Taymiya moom, bépp tiis, bépp stress, bépp njàqare Ibnu Taymiya moo koy wuññi. Lépp luy xeetu ñàkk, pauvreté, Ibnu Taymiya moo lay musal ci, mooy musalaate ci pauvreté. Benn Bachir ne leen ndax am na keneen kuy ki pauvreté. Beneen mooy ana dalil bi, ana dalil bi? Te dalil bi nag nanguma ko fenn nag moom. Yàlla nee na, yonent bi nee na. Benn Bachir da leen ilzam na leen comme yéen wax ne seen diine Yàlla ne yonent bi nee na képp jeex na, indi leen ñu aaya yi firndee ni Ibnu Taymiya ci jëmmam moom mooy ki nga xam ne mooy wuññi bépp njàqare, njàqare adduna ak àllaaxira, Ibnu Taymiya moo koy wuññi. Bu ñaareel bi, indi leen ñu dalil ci alxuraan sunna buy tekki ne Ibnu Taymiya mooy wuññi bépp njàqare, njàqare mooy kii mooy dàq ak ñàkk. Ay na dalil, ana dalil bi? Dañ ko indi. Deuxième question, benn bëtiir ne leen yéen a seede ci Ibnu Taymiya den ne yaa xaatima al ulamaai saxa bi mawtikal xabar alladi yarwihi kullu mujawwadi. Ibnu Taymiya yaay xaatimul ulama, maanaam Ibnu Taymiya mooy ki nga xam ne mooy xaatimul ulama. Xaatimul ulama mooy lan? Mooy ginnaaw Ibnu Taymiya borom xam-xam amatut. Ñoom ñoo ko seede. Mama Rabia, mama ñu ngi lay ziar bu baax ak Seydina Ousmane Noreyni ak gis yëpp. Dégg nga, yéen a seede, yéen wax ne Ibnu Taymiya ci jëmmam ginnaawam borom xam-xam du amaat, maanaam moom mooy dernier savant, dernier borom xam-xam bi ñëw, moom moo war a tëj borom xam-xam yi, moo ko war a mottali, jeex na. Ginnaaw borom xam bi ñëwaat, yaa xaatimal ulamaa yi, te lii mi ngi ci seen téere bi tudd al uqud durriya. Ah, ana dalil bi? Benn Bachir ne leen fa hal yajuuzu itlaaqu hada al wasfi ala ahadin wa hal ayyanahu nabi sallam ala dhalik? Laaj bi mooy ana dalil bi ci alquran ak sunna Fan la Alxuraan waxee ni Ibnu ginnaaw Ibnu Taymiya borom xam-xam du ñëwaat? Ibnu Taymiya mooy dernier borom xam-xam, yéen a ko wax. Ana xadis bi koy teg? Ana dalilam ci sunna? La shakk ne duñ ko ba sa tontu. Laaj yi nag Ibnu Taymiya kii Ibra Faati, da ngay kii, da ngay jox autorisation bépp wahaabi yi boo xam ne yéeg na pour tontu ko, dégg nga? Bépp wahaabi yi boo xam ne yéeg na pour tontu ko. Laaj ndax ay laaj la yoo xam ne benn ba si tontu ko, da leen koo laaj bàyyi leen ko fi ngir wane nag ñoom ñi ñoom lañ war a laaj dalil. Waaye ñun suñu jëmm xam nañu duñ ko tontu moom, xalaatuñ ko sax, dégg nga? Bépp wahaabi yi bu def demande mën na ko yéegal bu fekkee saaga wut, ndax laaj yi dañ ko war tontu. Kon léegi indi leen ñu dalil ci Alquran buy firnde Ibnu ginnaaw Ibnu Taymiya borom xam amatut. Bu dee waxuma nag réalité moom dàq ko moom. Réalité moom ginnaaw Ibnu Taymiya li ñëwaat ci xeeti borom xam-xam moom mu ëpp sax borom xam-xam yi jiitu woon nag. Borom xam yi ñëwaat Ibnu Taymiya, Xaafis Ibnu Xajar ginnaaw Ibnu Taymiya la ñëwaat, Nawawi déedéet, non pas Nawawi, Ibnu Xajar ginnaaw Ibnu Taymiya la ñëw. Waaw, borom xam-xam yi ñëwaat Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ginnaaw Ibnu Taymiya la ñëw, seen xaaj ma sunu mag réew mi ñëpp mën nga ni borom xam-xam Shaafi'i yi indi la ñu dalil. Bu dee réalité moom wedd na ko, waaye comme réalité moom yéen sukkandiku ci réalité, Alxuraan sunna ngeen wax, indi leen ci sunna bu koy firndeel. Beneen laaj bi mooy ndax dagan na lii ñu daal di koy jël daa koy melal kenn ku daa koy melalee kenn? Ndax dagan na ñu ne diw ginnaaw moom borom xam-xam du amaat, mooy dara ñeel borom xam-xam ci lislaam, ginnaaw moom borom xam du amaat, moom moo tëj borom xam-xam yi, moom moo mottali les savants comme ni yonent bi asalaam mottali yonent yi nga xam ne ginnaaw yonent amaat? Ndax dagan na ci lislaam? Ab laaj la. Ana dalil bi? Bu fekkee da ngeen ne dagan na, indi lañu dalil bi ci Alxuraan ak sunna. Bu fekkee amu leen ko, la moo tax ngeen mën ko itlaaq? Kon loolu wuute naag wax gee wax ne seen diine qaala Allaahu qaala rasul. Kon dégg, kon seen diine rax na leneen lu dul qaala Allaahu qaala rasul, qaala Allaahu qaala rasul ak qaalat, yaani qaalat nufuus wala qaalat al ahwa, sunu bànneex nee na. Beneen laaj bi mooy ndax yonent bi alayhi salaam daa mas a wax kenn ne diw ginnaaw bu mooy xaatabul ulama, moom mooy ki kaste yonent bi mu yonent borom xam-xam yi ginnaaw borom xam-xam. Kon léegi Ibra Faati am na ñaari question. Deuxième ñaari question bu jëm ci wahabiya yi boo xam ne benn moo leen ko posé. Troisième question benn na leen kaay leen layal lii nekk seen téere yi, te lii na mi ngi ci téere yi. Fama jawaabukum amma awradahu Ibn al-Qayyim fi kitaabihi ar-Ruux id qaala innahu xaddathahu ahadun annahu ra'a shaykh al-islam Ibn Taymiyata ba'da mawtihi fa sa'alahu amma ashkala alayhi min masaa'il al-faraa'id wa ghayriha fa ajaabahu bis-sawaab. Lii mi ngi ci seen benn Bachir ne kaay leen seen téere bi tudd Kitaabu Ruux, Ibn Qayyim moo ko taalif, volume 1 page 96. Kaay leen tontu ma, lan ngeen may tontu? Yéen a wax ne Ibn Qayyim, yéen wax ne Ibn Taymiya gën daa faatu, ginnaaw ba mu faatoo daa faatoo ba pare, ginnaaw bi mu faatoo de di fatwa ak di tontu ay masala yu miraas, masala yoo xam ne dafa lënt, masala yu jafe ci wàllu miraas, ñoo xam ne dañoo amoon problème ci yenn masala yoo xam ne dafa aju ci wàllu miraas mu xaw a lënt. Ibn Taymiya ginnaaw bi mu faatoo, malgré ne faatu na ba pare nag, di leen ci fatwa, di leen ci tontu, di leen ko leeral. Loolu yéen a ko wax, yéen a ko wax, yéen a ko bind seen téere. Ibnul Qayyim moo ko wax. Kañ moo ko wax? Ci Kitaabu Ruux. En dalil bi ci Alxuraan ak sunna buy tekki benn ba ci laaj leen: axbiruna hal yumkinu lil mar'i arrujuu ila alxayaati ba'da mawtihi wa hal yumkinu axdu al ilmi min al mayit? Ñaari question la. Ginnaaw yéen a wax li nag léegi, premièrement, ndax doomi aadama mën naa faatu pare di delluwaat ci àdduna? Ndax it jële xam-xam ci ko faatu mën naa nekk? Nit koo xam ne faatu na pare ngay jële ci moom xam-xam ci yéen. Bu dee ñun ci suñu manhaj moom gëm nañ loolu, ñun suñu manhaj amul problème moom, waaye ñoom la ñuy laaj dalil, waaye ñoom dañ koy wedd. Fan la Alquran wax ni doomi aadama mën naa faatu ba pare di mën naa faatu ba pare di leeral, ginnaaw bi mu faatoo di leeral ay masala xam-xam? Ana dalil bi ci Alquran? La shakk ñi tàmbalee Baqara na si niwu ci. Ana dalil bi? Ana preuve bi? Ana dalil bi? Ana preuve bi ci sunna si islam? Amuñu ko. Kaay leen tontu. Waaw, muy ñaata question? Muy troisième question. Ah, bi moom bokk na ci gën a xorom moom. Waaw, Ibn Taymiyya faatu pare di leeral ay masala miraas, te boobu faatu na pare, te effectivement Ibn al-Qayyim moo ko bind.
Bëgg ñoo Ku jëlee ci yonent
Kaay leen layal loolu ci Alxuraan ak sunna. Jëlee xam-xam ci ab néew ndax mën naa nekk? Bu ngeen ne waaw, dalil bi ci Alxuraan sunna. Bu ngeen nee déedéet, kon wax gi ngeen kon victime bi moom leer na ci bëtam ndeke kon kii ndeke day lam la gëmloon ci ne suñu diine mooy qaala la qaala rasul dëgg, am na feneen fu muy jëlee diine fu bokk la qaala la qaala rasul. Daa bëri sax nag.
Loolu mooy ñaari question, mooy troisième question yi nga xam ne benn da ko ngir ne ñoom la ñu war a laaj dalil, waaye du ñun la ñu war a laaj dalil. Ñoom ñoo gën a mérité woo ñu laaj leen dalil. Irfa de, xaaral ma am page bi ma la envoyé nga taf ko, page benn Bachir bi nga taf ko.
Loolu de war a gëm ne gis naa yonent bi mu jox ma dara. Ibn Taymiya gaañu pare di def ay masala miraas, naan kii dañ koy asabaal, kii dañ koy nangam. Foofu nooy na de.
Ah, dafa dafa tëdd wax comme ça nii.
Wahabis yi nag Non, maa ci kitaabu la ne da ko xam naa de bi mu faatoo pare dañ koo génn muy tonte masala.
Waaw, moom laa wax, moo tax ma ne man kay loolu moo ma jaaxal. Léegi yow nan nga mënee saxal boobu bëgg a weddi bu Cheikh Ahmed Tidiane Serif? Kon kay ñoom nañu génn dimbali ñu, nañu génn dimbali ñu, du ubay di wax rek, nañu génn rek dimbali ñu si loolu nag.
Kéemaan la. Xaab yónnee nga ma ko. Xam naa boo ngeen doon wérd moom da ngeen leen wérd, waaye du ngeen tudd Yàlla lu bëri, looloo leen yàq. Bu gaa yi defee demande rek jël leen de.
Déggoo ñu ne Déggoo ñu ne yow Ibrahima garab nee na gisul fe amul.
Wahabis yi.
Maa ngi lay déglu sa vidéo boobu, amul bu weesu 100 100. Ma ne allahu akbar, ñii ñoo ñeme Yàlla.
Wahabis yi de.
Xanaa dañoo fàtte aw zaada alayhi ca Buxaari. Am bu ñu Ne am bu ñu ne aksara minhu aw aksara minhu.
Kéemaan la de. Eewa.
Te comme moytul Google bi, dafa mel ni léegi Google bi ñëw dafa am ay xadis yoo xam ne koy dagg. Man gis naa, seet naa loolu. Xaw ma nu ñu koy piraté
Google day waxaate te wahabis yi dañ koo def confiance, dañoo jaayanteeg moom. Boo jaayanteeg ko workat nag, wahabis dañoo jaayanteeg Google te Google day trahir.
Du ma la déedéet.
Google day fooxalaat.
Gis naa si vidéo bu reex boo si def Ibra Fati, man it ma repris vidéo bi bii saat mu gën a saf sap, ndax nga cin moom lu mu gën a saf rek gën a baax.
Surtout bu dee tufe la.
Waaw, wax nga dëgg de, xam nga kooku soble du doy ak pomme de terre, looy gën a yokk rek gaa yi gën a am envie lekk.
Pomme de terre buñ saaf.
Mooy ba muy wax ci subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi fi yawmi mi'at mara continuel. Ah, mu ne amul kuy indi yawmal qiyam lu gën lii aw zaada alayhi. Léegi aw zaada boobu fu ñu ko dugal? Waaye Ubaydu dafa wàcc, ñeen nga jégal ko, xam naa dafa rotu.
Xam naa ceeb la. Connexion bi la.
Yéegal ko, yéegal ko.
Wala daa am lu ma doon envoyé.
Ah, Ah, d'accord.
Ah, yónnee na ma ko photo bi la.
Yéen amoo leen niveau.
Sayxunaa lu muy firi ci olof?
Ah Cheikh na lu muy firi?
Moom laa bëgg a xam, yow yaa ñu bëggal yow ci olof. Xam nga ñi dégg Ah, ñi dégg
Wala bi daa tëboon de. Sëñ Xaadim jëlaatoo.
Moom la ñuy xaar. Ah, yow jëloo ko.
Jëlaale sëñ Xaadim, daa mel mu ngi doon def bind de.
Gisoo léegi boo génnee day kii sa live, day tëj kii bi, application bi.
Ah kay, mu ngi yëg na, yëg na, yëg na.
Daa tëboon ci man. Bismillah, sëñ Xaadim, xaar ma tax
Maa ngi tuub de, sànq de Yëf yi moo xawoon na lafin. Une fois tafal page bi ma la envoyé, mooy kii bi, mooy fegg téere bi.
Waaw, xaaral ma mën ngaa wéyal.
Ah.
Ma ne mën ngaa wéyal léegi ma taf ko.
Bismillah. Waaw, kon léegi am nañ Ben Bachir posé nag trois questions, laajte dalil rek, lépp rek ngir wane ne ñoom ci seen jëmm ñoo gën a yeyoo ñu laaj leen dalil que ñun. Beneen bi mooy Ben Bachir laajal leen quatrième question, wax gi ngeen wax ne Ibnu Taymiya dañ ko war a liggéeyal, sàkku ngërëmam, te Ibnu Taymiya bu ñu ko liggéeyee loolu am na jagle gu ci nekk, jagle yàlla. Loolu ana dalil bi? Ñoo ko wax ñu ñax Ibnu Taymiya dañ koy liggéeyal, te buñ ko liggéeyalee liggéey boobu jama am na jagleeg sunu borom gu ci nekk goo xam ne ñoom dañ koy nëbb, neen duñ ko wax, jagle gu rëy rëy. Ben Bachir loolu mooy quatrième question bi. Nee na: summa maa qawlukum fi qawli qaa'ilikum, lan ngeen ñuy tontu ci kenn ci yéen li mu wax ne effectivement lii mi ngi ci al uqud durriya bu Ibn Abdil Hadi, wa wa'malu ala ridaahu bi kulli mumkinin. Waa ji doon dénk nit ñi ne leen na ngeen jëf seen kem kattan ngir am ngërëmam, ci ngërëmam, ci li mu bëgg, bi kulli mumkinin, lépp lu ngeen mën neen ko def ngir liggéeyal ko, ngir liggéey ci ngërëmam. Wastajlibu wuddahu lakum wa xubbahu iyaakum. Dégg nga bihi, dégg nga bihi ma qadartum alayhi wala bi ma qadartum alayhi. Xëy na fii xam naa nag kii ñi fa am na avertir loo léegi-léegi ni ki koy defar, xëy na moom ni mu koy defar léegi-léegi day am nu muy soppi ci baat yi, moo tax faaw benn bu ci nekk danañ ko defaraat, danañ ko defaraat léegi-léegi, ndax buñ koy defar di ko móol ci PDF, ci électronique yéen, day am tuuti ak damm gu ci nekk.
Assane, da ngay tëj sa micro bi.
Ndax boo xoolee bi ma fii bi ma qadartum alayhi moo far nekk. Man ngaa jël alsaan, xam naa alsaan, mën ngaa jël alsaan nga bàyyi ko ndax
Dama waxoon pour mu tëj micro bi rek.
Waaw, effectivement.
Non, coow li sëñ Xaadim la, sëñ Xaadim moo am biir wi, du sëñ Alsaan, sëñ Xaadim moo am biir wi.
Ah.
Ok, looloo ma jaaxal dégg am na wax de même kii. Si yow la woon de, parce que ba nga tëjee si micro, ah, wax ji déggatuñ ko. Da ngay tëj waat xool ba xam. Alxasan sànq dama doon wax rek pour nga tëj sa micro rek, loolu laa doon wax.
Waaye yow si Isa téye sa micro ma xool ba xam dina leer. Léegi mi ngi leer, man na damaa nekk ci marché, waaye mi ngi leer.
Marché bi la, xam naa.
Ah.
Mais waxal rek, yaakaar naa gars yi ñu ngi lay dégg, waxal rek, waxal, waxal.
Waaw, léegi fa inna mithla hada yakunu shahidan. Mu ne washuhadaau fi l asri tabaun li mithlihi, fa in xasalat lakum mahabbatuhu rajawtu lakum bi dalika xususiyatan aktumuha wala adkuruha. Kenn ñoom ñoo wax ni Ibnu Taymiya ci jëmmam, maanaam ñoom ñoo digle ne na ngeen liggéeyal Ibnu Taymiya, na ngeen jëf di liggéey ci ngërëmam, na ngeen liggéey def luy tax mu bëgg leen, na ngeen def seen keem kattan ba Ibnu Taymiya bëgg leen, ba am ngërëmam, am mbëggeelam, am cofeelam. Ñu ne ku ko dégg da nga yaakaar ne ab sufiyanke mooy wax, fekk ñoom ñooy wax na ngeen wastajlibu wuddahu lakum wa xubbahu iyaakum bima qadartum alayhi, na ngeen def lépp luy tax Ibnu Taymiya bëgg leen, Ibnu Taymiya am ci yéen cofeel, bima qadartum alayhi, ci seen kéem kàttan nag. Mu ne fa in xasalat lakum mahabbatuhu rajawtu lakum bi dalika xusuus aktumuha. Lii mi ngi nekk seen téere bu tudd Uqud Durriya, volume 1, page 377.
Sëñ Xaadim, mën naa laa laaj benn question rek nga yóbbaale ko. Maanaam al uqudu durriya, al uqudu durriya ci ginnaaw Ibnu Taymiya lañ ko bind quoi, ça veut dire que ne li nga koy liggéeyal ginnaaw bi la quoi, maa pas ci kanam.
Ginnaaw bi la, waaw.
Continuer, loolu rek laa bëggoon gars yi xam ko daal, maanaam li ñuy bañal Sëñ Tuubaa daal rek ak El Hadj Malick ak Baye Niass moo nekk nii, ginnaawam lañ koy liggéey.
Waaw, ndigal li ñoom bañ koy jox ci seen biir, Ibnu Taymiya dundatul. Maanaam ñoom ndax moo tax sax wax na ko sax ci biir, dañu fa inna mitla hada yakunu shahidan, ndax ku mel ni Ibnu Taymiya shahid la. Maanaam boobu fekk Ibnu Taymiya, ñoom Ibnu Taymiya ba faatu na pare, ñoom dañuy jàpp Ibnu Taymiya daa faatoo shahidan. Maanaam ndigal gi ñu joxe taalibe yi ngir ñu liggéey Ibnu Taymiya ngir am ngërëmam ak fexe ba Ibnu Taymiya bëgg leen, loola ci jëmmam fekk Ibnu Taymiya faatu ba pare. Kon bu doon liggéey Ibnu Taymiya ci teewam sax mu xaw a simple, waaye liggéey Ibnu Taymiya ci faatoom. Waaye mu ne leen fa in xasat lakum mahabbatuhu rajawtu lakum bi dalika xususiyat aktumuha wala adkuruha. Bu ngeen góorgóorloo def seen kem kattan ba Ibnu Taymiya bëgg leen, man day am naa yaakaar ne di ngeen am benn jagleeg suñu borom ak jagle goo xam ne dama leen koy nëbbu sax, du ma leen ko wax. Lii xaa mooy Ibnu Taymiya la docteur loo doon wax démb naan ñoom de xususiyatan aktumuha wala adkuruha, di ngeen ci am genn jagle goo xam ne man dama leen koy nëbbu, du ma leen ko wax. Ben Bachir nag daan ne leen kaay leen afiduna hal xidma li ajli cheikhi wal amal li talabi ridaahu tuksibu saaxibaha xususiyatan. Indi leen ñu dalil ci alquran ak sunna buy tekki ni Ibnu Taymiya boo ko liggéeyalee ak liggéeyal ko ba am ngërëmam da nga ci am ak jagle. Bu fekkee la ngeen wax dëgg la, ay ci bismillah, xaala allahu qaala rasul la ñuy xaar. Bu dee amu leen ci xaal, bu dee du dëgg nag, faqad aqamtumul xujjata alaykum, yey ngeen seen bopp. Bu dee dëgg la waaye nag mënu leen ko génne ci xaala qaala rasul, la ngeen waxoon ni alquran ak sunna rek mooy suñu delluwaay. Kon loolu daan na kon victime bi leer na ci boppam ne kon kii waxul dëgg, kii am na feneen fu muy jëlee fu bokk te alquran sunna. Warax benn dafa jàpp wahaabiye bi da ko wër fépp, du mën a génn fenn fu mu jaar, ndax comme ñoom ñoo wax lii, liggéey la Ibnu Taymiya ngir am ngërëmam. Bu leen boo bëggee boo liggéey la Ibnu Taymiya, fekk Ibnu Taymiya faatu na, boo ko liggéeyalee malgré ne faatu na ba mu gërëm la, ba am ngërëmam, da nga ci am jagle goo xam ne rëy na rëy goo xam ne man sax du ma ko tudd, du ma ko wax. Léegi loolu nag moom benn jox la ñu ci qaala Allah wala qaala rasul. Bu dee am ngeen ci qaala qaala rasul, ñu ngi leen diglu. Bu dee amu leen ci dalil ci qaala qaala rasul ba pare yéen a nga continuer gëm, kon yaay ngeen seen bopp. Maanaam kon wane ngeen ni kon yéen ndeke tënkuwu leen rek ci alxuraan ak sunna, waaye wax leen alxuraan ak sunna ak la nga xam ne sunu bànneex dañu koo digal, kon yéen a ngi jëlee feneen. Loolu mooy ñaari question bi sëñ bi. Loolu mooy quatrième question bi. Boo tax benn dafa jàmbaar. Loolu lépp rek boo jël day jëmmal adresse téere bi. Unwaanul kitaab mooy qalbu masaaril jadal wa mutaalabatul xusuumi bil xujja. Suñ adversaires yi ñoom lañ war a laaj dalil, maanaam ñoom ñi lañ war a laaj dalil, ndax ñoom jamono ji ñu ne Sëñ Tuubaa nee na ñoom yii yëpp mi ngi seen téere ñoom. Kon victime yi ñi nga xam ne xamuñu, wallahi nañuy déglu waxtaan yi mel nii, di ñëw ci live yi mel nii, livre yi buñ ko traduire nañ koy jàng ba xam mbir mi dëgg dem demee. Ñii dañoo réer, dañoo sànk.
Sëñ Xarim.
Waaw.
Maanaam amaat naa beneen question bu ma ci dolli, maanaam Ibnu Taymiya maata shahidan comme ni ko waaj waxee. Te man huwa shahid quoi, maanaam selon wahabis yi.
Waaw, xam nga ñoom de Ibnu Taymiya daa am dara yooyu shahid. Waaw, loolu nag wax dëgg yàlla ñoom ñoo ci war a tontu bu soobee yàlla, ñoom ñoo ci war a tontu, ndax ñoom ba dañoo am beneen bu bokk ak interprétation bi ñu xam.
interprétation boobu dañ koy dàqal Bu dee dara cay shahid boobu dañ koy dàqal Sëñ Tuubaa, te Ibnu Taymiya bu amee dara ci shahid rek mooy day dugg wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi. Maa ngi tegaat sama micro.
Macha Allah, sëñ bi yow yaa yàgg linis yàgg tax yàgg linis day taxlil yi ngeen def dafa am solo lool. Yàlla xam na ko, maanaam bu jëndee texte, maanaam man texte bi lay indi, amaana sax am na loo xam ne jàngatu te war na ko ci jàngat. Effectivement Ibnu Taymiya bu ngeen nangoo ne shahid la, te Ibnu Taymiya ku ne xam ne faatuwul ci xare, waaye teewul na nee ngeen shahid la. Ba pare bu ñu nee Sëñ Tuubaa shahid la, ngeen ne Sëñ Tuubaa tubaab bi reyuñ ko. Quel contradictoire! Li contra li tanaqud li ak fénqaloo fénqaloo gën tërëy fénqaloo gu mel ni. Bu ñu nee Sëñ Tuubaa daa faatu shahidan, daa wuy ji boromam azza wa jal, daa am darajay shahid, ngeen ne Sëñ Tuubaa faatuwul ci xare.
Léegi-léegi sax ñu àgg ci kàcc moom naan tubaab yi dañ koy fay ñoo dund gi mu doon dund. Gis na romb naa benn waxee bi, mais suñu tubaab dund gi mu doon dund ci Gabon moo gën a neex dund gi mu doon dund Sénégal. Ak ñoo ñeme suñu borom. Mais suñu tubaab daa fayee ko, daa amoon salaire carrément, ñu koy fay alal ju bëre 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 bëre. Te moom bind ne katabtu fil bahri anni la amuddu yadi ila nasara abidi.
Exemple, ku daan fayeeku ndax ki lay fay naka lay amee problème nga ko ciy génne, loolu mooy problème bi. Beneen bi ci des mooy maanaam parfois ñu naan ñu ka ngeen yóbbu woon da Gabon ñëwut, maanaam mais bu dee ki ñu yóbbu woon Gabon ñëwut, sëñ bi, maanaam xam ngeen ne ki ñëw nii, ki ñëw, maanaam selon seen logique ñoom, ki ñëw nii, maanaam ki ñëw tamit lim ñu defal moom moo est-ce que gën a rëy waa bi si yaakaar naa tubaab yi kat war nañ leen a sant ci ki ñu indil ñoom. Maa ngi tuub bu baax sëñ Xaadim gay yeggale.
Am na solo lool, wax dëgg Yàlla, loolu war nañu koy laaj. Kon léegi quatrième question baa ngoog. Ah, wax ngeen wax ne Ibnu Taymiya ku ko liggéeyal ginnaaw bi mu faatoo ba am ngërëmam, da nga ci am jagleel suñu borom. Lii nag ma bokk na ci ëppal solo, ñëpp nañ ko xam. Bii moom na ko ñëpp xam, ku jàngut sax mën na ko jël ngànnaayoo ko bu dajee wahabiya. Al Uqud Durriya, volume 1, page 377. Léegi Ben Bachir continue. Cinquième question: wa ma jawaabukum ala qawlil qaa'il? Lan ngeen tontu ci lii? Mooy waaja la mu wax ne fa mata taxayarat qulubuhum alayhi wa ra'aw fihi naqsan xurimu fawaidahu alzahira walbatina wa xiifa alayhim almaqt min Allahi awalan thumma min alcheikh thaniyan. Fii ñoom dañoo wax ni Ibnu Taymiya ci jëmmam, maanaam wane ci moom ak wàññiku, maanaam fexe ba génn ci moom ak wàññi ko loo xam ne ak ñàkk mat la, moo xam ak njuumte wala yu mel noonu, loolu day waral merum suñu borom. Loolu de, loolu man mën na laa dugal ci merum suñu borom, saa jëm suñu borom. Mën na laa xañ it njëriñi Ibnu Taymiya yi nga xam ne njëriñi baatin la ak njëriñi saahir. Ko Ibnu Taymiya dafa am ay njëriñi baatin ak njëriñi saahir. Maanaam loolu en dalil bi ci Alquran. Waa yéen a wax ne kenn ci yéen lii mi ngi ci Al Uqud Durriya, volume 1, page 381. Yéen a ko wax. Ibnu Taymiya saa boo xamee ne génn nañ ci moom dara luy tekki ak wàññiku, moo xam njuumte wala wuuteeg moom wala ne fii daa juum wala fii dafa jaxase. Effectivement da daan juum, malgré nag boroom xam-xam bu mag la woon nag Ibnu Taymiya, waaye nag na xam-xamam toll noonu la ay njuumteem toll. Loolu moom dañ ko war a nangu. Taymiya boroom xam-xam mag la woon, min akbar al aqliyat fi l islam, waaye nag ay njuumteem daa bëri. Waaye loolu sax du problème. Problème bi mooy yéen wax ne Ibnu Taymiya képp koo xam ne gis nga ci moom benn wàññiku wala leen luy tekki njuumte, suñu borom dina la xañ ci njëriñi Ibnu Taymiya yi nga xam ne njëriñi Ibnu Taymiya yi nga xam ne njëriñi saahir ak njëriñ batin, doo ci jëriñu. Ba pare nag gis gi nga gis ci moom ak wàññiku ak ñàkk a mat, loolu day waral merum suñu borom. Loolu ci jëmam mën naa tax nga tàbbi ci suñu borom mere la. Beneen bi mën naa tax nga tàbbi ne merum sëñ bi, merum Ibnu Taymiya. Loolu fan la nekk ci Alxuraan sunna? Indil leen ñu lii nag, mi ngi ci volume 1, page 381. Indil leen ñu Alxuraan. Yéen wax ne suñu déem Alxuraan sunna, fan la Alxuraan wax ne? Indi la ñu dali ci Alxuraan buy tekki ne Ibnu Taymiya képp ku gis ci moom ak wàññiku, suñu borom dana mere. Indi leen ñu sunna. Am ngeen ko? Ah kay, am nañ ko. Jox la ñu laay ji. La shakka ni tur Ibnu Taymiya daa rotul sax nag duñ ko indi. Amu leen ko, amuñu ko de. Lu tax ngeen koy wax te alors lu tax ngeen koy saxal ci diine ji, di ko saxal alors que yéen waxoon ne suñu diine Alxuraan sunna dong? Ah, ñu ne gëmuñ ko. Ah, yéen a ko wax gëmu leen ko. Yaay ngeen seen bopp. Kon nan ngeen ko xamee gëmu leen ko? Gëm nañ ko, waaye amu dara ci Alxuraan sunna. Ah, kon kay wane ngeen ni yéen ndeke de, kon ndeke de Alxuraan sunna ki rax na. Kon Alxuraan ak sunna ak leneen lu ngeen di gëm loo xam ne yéen a ngi jëlee feneen fu dul Alxuraan ak sunna. Ñetti bunt la yoo xam ne boo ci jaar tàbbi sawara. Léegi-léegi nga xëy na bunt yi dañoo gën a tàngante. Ñetti bunt la yoo xam ne boo ci ubbi ci ay xel ngay tàbbi. Kon loolu mooy cinquième question bi nga xam ne Ben Bachir moom leen laaj ci page 10. Kon dégg nga, indi leen ñu dalil wax ngeen wax ne tey bii ku gis ma ak wàññi ko. Waa léegi borom xam-xam yi moo tax Ben Bachir daal di laaj: wa kayfa yufhamu xiina idin jawaazu taxalli an madhabihi aw al uduli anhu? Ñi nga xam ne dañoo wuuteeg Ibnu Taymiya, dañoo jàngat ay téeréem, jàngat ba gis ne kii daa juum, masala yi bëri da caa juum, ñu wuute ci ak moom.
Waaye waxuma la ñi wuteeg moom sax, waaye ñi nga xam ne dañoo bind ci moom téere di ko tontu nag moom di ko radd. Ku wàcce Alsaan, yégal leen Alsaan, ndax Alsaan moom actuellement moo représenté wahabi yi actuellement. Xam naa koo baax, yégal leen ko ndax question yi da ko war a tontu benn par benn. Dégg ngeen? Waa léegi al imaamu Subki bi nga xam ne daa jamono ak Ibnu Taymiya, bind ci moom téere leeral ni kii dafa réer, suñu borom da ko daa am, suñu borom da ko may xel mu rëy, waaye nag dafa réer. Kooku moom xanaa kon daa tàbbi ci merum suñu borom. Te kooku moo taalif Jam'ul Jawaami bi nga xam ne borom xam yi taalif ci usul yëpp ci ginnaaw bi ñu ëpp ci moom la ñuy dellu. Loolu laa shakka ni ab laaj la. Ayna dalil? Seydina Ousmane Noureyni, gis naa benn silsila boobu mu épicité tuddee ko "Où est la preuve?" Lam ana ayna dalil, ana seen preuve ci lii ngeen wax nangam. Effectivement loolu daa am solo. Ben Bachir da ko bind, mais dañ ko war a médiatiser, dañ ko war a appliquer. Maanaam wan ne ni ñii ci seen jëmm ñoo gën a yay ci ñu leen di laaj aw lay ñuy layal seen bopp que ñun. Waaye ñun ñoo yéex a yow ci lii, daan jël position défensive rek. Nooree ni xaw ma ba xam da koy def, xaw ma, waaye romb naa affiche bi. Ayna dalil, où est la preuve? Effectivement Ben Bachir ñëw ci sixième question nii la: summa ma qawlukum fi al-ibarati at-taliya: ida ra'aytum taa'inan ala saaxibikum fantaqiduhu fi aqlihi awalan, summa fi fahmihi, summa fi sidqihi, summa fi sinnihi. Dégg nga, benn ak a jàmbaar, Yàlla xam na ko, benn jàmbaar la de, seet yàlla xam na ko. Benn nee na sixième question bi mooy yéen a wax ni képp koo xam ne daa wax ci Ibnu Taymiya, maanaam dafa jëm Ibnu Taymiya, moo xam da koo dafa jëm jëmmam ji wala da koo jëm ci wàllu masala, invité leen ma sal kii nii Alsaan. Yéen wax ne képp koo xam ne dafa jëm Ibnu Taymiya wala mu wax ci moom wala mu critiqué ko, kooku nañ xool am xelam. Premièrement nañ ko critiqué ci wàllu xelam, buñ xoolee ci am xel, xel bi manqué na. Ñaareel bi ak déggam, ku ñàkk ak dégg la. Ñetteel bi ku ñàkk déggu la. Ñeenteel bi ay atam, nañ xool ay atam, maanaam du mag daal. Loolu fa ngeen ko jëlee? Ba si tontu leen ne la wa ala asli anna kulla bani aadama xata ala al qawli bi thubut al xadis, maanaam xadis boobu wérul, nga xadis boobu noo daa am problème. Fa hal yujadu fi nnaasi man tunazzahu aqwaluhu wa afaaluhu? Lañ lay bañal naan la ñun nangam, loolu du waxi dëgg. Maanaam ñoom dañuy taqdis. Taqdis lii mooy taqdis, mooy Ibnu Taymiya képp ku ko critiqué rek, képp koo xam ne critiqué Ibnu Taymiya, nañ xool ci sam xel ba xam amul lu ci manqué. Benn buñ xoolee nañ tegale yii, nañ di ko xool ci xel mi ba xam amul lu ci manqué. Buñ paree ñu xool saw déggee, ndax nekk nga ku am compréhension, ku mën a dégg, ku mën a dégg. Ñett troisième fois nañ xool sa dëgg ba xam ku dëgg nga doo ko dëgg. Ñetteel mooy nañ xool say at. Maanaam képp ku critique Ibnu Taymiya dañoo war a xool ci soo bare, ndax Ibnu Taymiya képp maanaam ñeent yi kenn du ko am ba mat sëkk pare di critique Ibnu Taymiya daal: am xel ak dégg ci diine ak dëggu ak ay at yu bari. Yooyu doo ko kii ba. Loolu mi ngi seen téere bi tudd Al Uqud Durriya, volume 1, page 386. Yéen a ko wax. Ana dalil bi tekki ne Ibnu Taymiya képp ku ko critiqué kooku am xelam ak déggam ak dëggoom ci jëmmam baaxut, bu baaxoon du ko critiqué. Kon yéen a ngi koy taqdis. Kon Ibnu Taymiya day mel ni kon du juum. Yéen a ñuy wax naan kullu bani aadama xataa, doomi aadama boo gis day juum, xaa kon da dul juum moom, kenn du ko critiqué. Yéen a ko wax. Ana dalil bi ci alxuraan ak sunna? Dégg nga? Si septième question: wa ma jawaabukum amma qiila fi xaqi cheikhikum wa lahu maqaamun fi lwusuli li rabbihi wa lahu futuxun min xiyaabi ilaahihi? Yo, dégg nga, yéen a wax ne Ibnu Taymiya dafa am benn daraja, dafa am benn maqaama, àgg na ci Yàlla, àgg na ci boromam, àgg na ci Yàlla, am na benn maqaama ci àgg ci Yàlla. Ibnu Taymiya sun borom da ko ubbil kumpa, buntu kumpa yi bi moom moo gën a rëy, moom bokk na ci yi gën a rëy bokk. Wa lahu futuxun min xuyubi ilaahi. Yéen wax ne Ibnu Taymiya sun borom da ko ubbil buntu kumpa yi, kumpa maanaam muy xam lu ñëwagul. Ah, te effectivement ndax Ibnu Taymiya daraan wax ne sun borom bind na, xas na ba bind ci lawxul mahfuz na nangam dara am, bu ñëwee na nangam day am, comme ni ko Ibnul Xayyim leer la. Ah, day mel ni kon waaye dañ leen laaj dalil. Septième question fii nag day mel ni bayit bi ñaari poñ la. Poñ bu njëkk bi mooy walahu maqaamun fil wusuli rabbihi. Yéen ne Ibnu Taymiya àgg na ci Yàlla, àgg na ci boromam. Ana dalil bi ci alxuraan sunna?
Yéen a ko wax. Ana dalil bi ci alxuraan sunna bi tekki ne Ibn Taymiya àgg na ci borom? Bu dee am na, indi leen. Bu dee amut, ndax yéen a ngi continuer gëm ba tey? Ah kay, yéen a ngi koy continuer gëm. Kon la ngeen wax ne suñu diine ci alxuraan sunna dong lañ koy jëlee, loolu kon loolu màbb na woon. Kon yéen a ngi gëm leneen, di tabax leneen ci diine loo xam ne jëlee ci alxuraan sunna. Bu fekkee da ngeen ne amut, ah, yéen a ko wax, yéen a ko weddiwaat, tey ngeen seen bopp. Te am manhaj bu dëggu bokk na ci la muy mucc, day mucc ci wax di weddi ba da ngeen tanaaxut. Kon ñetti bunt yëpp boo ci ubbi ci ay xel ngay dox, benn woy fu ci en dalil bi. Beneen partie bi mooy wala hu futuxun min xuyubi ilaahihi. Yéen a wax ne Ibn Taymiya suñ borom da ko ubbil ay maanaam bunti kumpa yi, xam-xam yi nga xam ne xam-xam yi kumpa la, nga xam ne kenn mënu ko xam, mooy lu kumpa li war a xew ëllëg, li war a xew yawmal qiyaam, li war a xew ëllëg, ginnaaw suba, ginnaaw lu ñëwagul, xam wàllu kumpa. Yéen wax ne kumpa yooyu su borom da bunti kumpa yëpp su borom da ko ubbil Ibn Taymiya. Moo tax benn ne leen bayyinu lana hal yathbutu wifqa manhajikum, selon seen principe, selon seen manhaj, selon seen école ak seen déggéen ak li ngeen wax, li ngeen véhiculé, leeral leen ñu ndax man ndax sax na ci ne anna ahadan ya'lamu al-ghayba ghayra Allah, ndax selon seen manhaj ndax am na keneen koo xam day xam kumpa ku dul suñu borom bi tabaraka taala. Laaj la. Wahabiya boo gis dana la kenn xamul kumpa, kenn xamul lii xew, koo gis xamul la mu réeree bi, lay xew suba kenn xamu ko, lay xew ginnaaw suba kenn xamu ko, amul kenn ku xam kumpa ku dul Yàlla. Loolu mooy seen manhaj, loolu mooy seen principe. Waaw, gannaaw seen lii mooy seen manhaj, léegi ngeen ñëw fii ne dañoo Ibnu Taymiya ci jëmam suñu borom buntu kumpa yi la ko ubbil, mooy xam lu jëw. Te effectivement lii ñoom yëmul rek ci wax, waaye ñoom nee nañ Ibnu Taymiya dañ ko daan gis nii. Waaw, nee nañ Al-Bazzar mi ngi nettali ci al-A'lam al-Illiya di wax ne dañ naan toog ba ci yàgg rek Ibnu Taymiya yebal benn dongo ne ko demal ci mbeddum sàngam, ci yoon sàngam, nga taxaw foofa, am ko fa xaar, am na koy ñëw di ma seet si, koo xam ne ma nga jóge dëkk sàngam, ma nga jóge Égypte wala ma nga jóge nangam. Ba àggee bu taxee ba ñëwee nag war ne ko Ibnu Taymiya moo ma yebal pour ma gàttandu la. Jamono yooyu téléphone amut bay jokkoon ne la maa ngi ñëw. Ibnu Taymiya moo jekki xam ko ci fu mu ko xamee. Loolu Bazzar da ko dugal ci baatee, nee na Ibnu Taymiya dafa amoon kashf, xam ki koy seet si te moom xam nga jamono yooyu ay téléphone ak yii dara amatul. Loolu xeeti kumpa la. Alors que moom Ibnu Taymiya sax da ko wax boppam, nee na la nit ki dana àgg ci Majmuul Fatawa, nee na nit ki dana àgg foo xam ne lu xaraam ak lu dagan dootu ko xamee ci alxuraan ak sunna wala ci fiq, ci baatin la koy xamee. Kashf da nga koy indil ak lekk, mu tim lekk ngi rek xam ci baatin ne lekk gi daa xaraam, na nga ko wute daa xaraam, xaalis bi nga koy jëndee xëy na da nga koo sàcc, wala jëmmi lekk gi da nga koo sàcc, bu ko defee mu bañ koo lekk ngir daa xaraam. Loolu wax na ko ba pare, wax ni nit ki dana àgg ci baatin foo xam ne comme niñ ko leerale woon keroog, day nit ñi la ñuy def lu xaraam ci seen biiri néeg, ci bu ñu wiitee la ñuy def ci ay bakkaar, nit ki àgg ci baatin da koy mën a xam, day xam nit ñi la ñuy def ci ay xeeti njaawteef ak xeeti mbombe nga xam ne bañ koy def ñoom doo nga fa nekk. Moo tax waaye fii tey laajuñ leen question, xëy na sax xaw ma benn Bachir laaj na comme bi dana ci agsi, waaye comme ñoom ñoo wax ne Ibnu Taymiya ci jëmmam daa xamoon kumpa, non seulement du kumpa dong, waaye buntu kumpa yi lañ ko ubbil moom. Kon kumpa yu bari la xamoon. Ana dalil bi ci alxuraan? Ana dalil wéle preuve? Septième question. Huitième question, loolu nag mi ci al uqud durriya. Huitième question mooy.
Maa ngi tuub bala ngaa ñëw ci huitième question bi.
Bismillah, bismillah, waaw, yow kay.
Kataba yi ñëwal Sëñ Tuubaa, kon Ibnu Taymiya am na ay kataba quoi.
Jëmee daa mel li ma am moom moo rawee kataba moom.
Maanaam moom gis na téere bi Yàlla ba xam la ca Yàlla bi ni ñëw di ko kii.
Mu koy yéeme na lool.
Yàlla baax na, kon baax na doola.
Nit ñi ñoo war a yeewu, dañ leen di nax rek. Huitième question benn nee na: fama jawaabukum fi qawli al-Barbahari cheikhukum fi kitaabi. Fii ne daa mel ni benn bàyyi na Ibnu Taymiya, daa mel ni xaw na ko noppal tuuti, daa mel ni dem na ci keneen muy Barbahari. Kaay leen ngeen tontu ñu, kaay leen ngeen dalil ci Barbahari. Daa wax ne képp sama téere bii ma bind tuddee ko Sharhu Sunna, képp koo xam ne gëm nga ko, jàppe ko sa imaam, nga xam ne téere bi mooy sa guide ci wàllug diine, moo lay gindi, te sikk sàkk woo benn araf, weddi woo ci benn araf, yow yaa ngi ci sunna, ci ahlu sunna nga bokk, te sa sunna mat na sëkk. Képp koo xam ne sama téere bi da nga koo jàng bari weddi ci benn araf, waxuma la sax weddi, waaye nga sikk sàkk, xam nga weddi mooy gëw ma, sikk sàkk nag moom moo gën a yées moom, ndax sikk sàkk moom mooy Am nag amut benn leeruma ci. Waaw, maanaam ixtimaalu shay'ayni duuna arjaxi duuna rujuxi ahadihima ala al axar. Ñaari mbir a ngi nii, Firimaan mi ngi ci biir wala Firimaan mi ngi dund wala Firimaan dundut. Ñaar yooyu benn leeruma ci, amul benn boo xam ne moom laa gën a njort. Maanaam ñàkk dund ak ñàkk dundam ci jëma ñaar yëpp benn leeruma ci, loolu mooy sikk sàkk. Mu ne képp koo xam ne benn araf da nga koo sikk sàkk ci téere bi, yow borom bànneex nga ci jëm, maanaam yow génn nga ci sunna, yaa ngi ci bidaa. Barbahari ma xam nga effectivement volume 1 page 37, bu dee ci yenn tab yi xam ne dañ koy mool yu bëree bëri. Suñu firi maa ngi tudd man dafa ne sama sëriñ bi laa jël misaal, xaaral ma jël ci.
Saa waay, sa misaal mi de da nga naan Firiman kii nu mu tuddati, am na 1 milliard wala Firiman ci 950 millions la yam rek, ñaar yooyu dina baax. 1 milliard ak 950 millions yi, mais ba dund Dund gi ak dégg moom nañu xaar ba ci kanam.
Waaw kay. Léegi Firiman, yow Firiman ko yow waajuroo faatu nii, Firiman borom xam-xam bu toll ni yow nga xam ne yéen da ngeen a war a ñeme dee, yéen borom xam-xam yi, ñun ñu ñoo war a ñeme dund.
Dama fay fekk laa xamut, loolu laa xamut. Boo joxee koo xam ne moom dara safu ko moom.
Firiman Adduna du kër de. Firiman, yéen borom xam-xam yi dañ jàngal ne adduna du kër de, yéen ñu ko jàngal de.
Man kër laa ko jàppee ndax amu xaw man miinu ma feneen fu dul moom di.
Ah kon de léegi jàngaloon kon nuñ koy def?
Ah léegi loolu jàpp leen, yéen a ko jàngoon bi. Man daa ko gisoon la sëñ Sam doon daa ko gisoon ci téere yi rek, yeggale la borom téere bi bind.
Ah yéen jàngale, yéen ñi jàngale lislaam moom xam naa ne am ngeen responsable moom, ndax yéen da ngeen ñu jàngal loo xam ne yéen da ngeen ci rocc ko war ndànk bàyyi ñu ci biir. Yéen jàngale adduna du kër yooyu, loolu su firman ay milliards doyoo ko dara, bàyyi ay milliards dégg nga.
Sëñ Xaadim wuy ma, milliards yu ma liggéeyee sëñ Tuubaa bëgg naa ko, wóor na Yàlla, li ma jaamu Yàlla liggéeyal ci sëñ bi bëgg naa ko lool.
Sëñ bi Yàlla nga ko am, sëñ bi Yàlla nga ko am, sëñ bi Yàlla nga ko am.
Allahumma amin, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñun ñëpp Yàlla nekk ay milliards, ay milliards neex na sëñ bi, mën nga ci jaamu suñu borom. Tey dégg nga léegi nag, léegi Ben Bachir neuvième question nee na leen kaay leen, yéen a wax ni seen téere sàngam bi tudd Sharhu Sunna, yéen a ca wax ne ku ca weddi benn araf, yow téere bëri ay njumte sëñ bi nga téere bëri ay njumte bëri nga bëgg a terroriser nit ñi, bëgg leen a terroriser, bëgg leen a napp, tée leen ci loxo. Sama téere bii nag boo ci weddee benn araf génn nga ci sunna, yaa ngi ci bidaa. Ah gone gi bu xamul dara ba gëm la, kooku du ci ñeme weddi benn araf, te téere bi la ca nekk ci njuumte kenn xamul nu mu toll. Téere bi la ca nekk ci njuumte kenn xamul nu mu toll, ay njuumte yu bëree bëri ci nekk. Ba pare bu ci weddi benn araf, waxuma la araf waaye sëñ bi genn sulu su téere, maanaam genn wàll téere bi sax góomu ko ma nga ma benn araf. Barbahari nee na wax gi ngeen wax ne ku ci wet benn araf, te Barbahari moo ko wax en dalil bi moo tax benn ne tara wala tura wala boog tara rek. Hal yuaddu tasdiqu ma jaa Barbahari kitaabi hada shartan li kawni min ahli sunna? Ndax daa bokk ci condition yi tax nit ki bokk ci ahli sunna mooy mu dëggal, mu gëm lépp lu nekk. Xanaa kon sarxu sunna daa bokk ci alkutubul munazzala, téere yi nga xam ne Yàlla nee na nit sañu ko weddi. Téere boo xam ne waxuma la weddi sax, waaye boo ci sikk sàkka benn araf alxuraan sax léegi-léegi nit ki mën na ci sikk sàkk alxuraan sax, léegi-léegi nit ki bu ci sikk sàkka, waxuma araf waaye leen alxuraan sax nit ki sikk sàkka sax kooku génn ci lislaam, daa am lënt. Nit ki mën naa jàng ñu ne ko wa shamsu tajri li mustaqarrin laha dalika taqdirul aziz al alim, mu dem gëstu ci science fa xam-xamam toll, mu gis ne lii am na xëy na am na xaw na am contre, mu tàmbali sikk sàkk ci alxuraan, kooku kenn du wax ne ab yéefar la, dafa am lënt. Loo xam ne alxuraan amu ko sax, Barbahari andi na am na ko. Alxuraan sax mën nga nit ki mën na cee sikk sàkka ci lim wax lépp ab aaya lëmb, waaye sañu ko wedd nag moom, ndax sikk sàkk ak wedd du benn. Wedd moom moo gën a rëy sikk sàkk. Yow nga ni benn araf koy sikk sàkk, kon lii xanaa moo gën a foor alxuraan. Kon benn ba ci ne leen jox leen ñu dalil, ana dalil bi, ana dalil ci alxuraan ak sunna buy tekki ne ku ci wedd benn araf génn nga ci sunna? Ana dalil ci sunna buy tekki ne daa bokk, ana dalil buy tekki ne daa bokk ci condition yi tax nekk bokk ci ahlu sunna mooy mu gëm lépp nekk ci sarxu sunna barba kitaab barba téere Barbahari bi te bañ caa wedd benn araf? Bu fekkee ni li ngeen wax noonu la demee, maanaam jagle gi, xusuusiyee gi, jagle gi kan moo ko may?
Kan moom may Barbahari jagle gii, jagleel ko moom képp mooy ki nga xam ne ku weddi benn araf ci téeréem génn ci sunna. Kan moo ko jagleel? Yàlla la wala yonent bi la? Ben Bachir, loolu mooy neuvième question bi. Léegi xam naa dañuy jël dixième question bi, daal di ci yem bu soobee suñu borom bi tabaaraka taala ba beneen yoon. Dégg nga, dégg nga, loolu en dalil bi ci alxuraan ak sunna. Wala mbokk yi, nañ yem foofu rek. Après troisième partie bi ñu àgg li ci des, téere bi jeex benn yoon. Yi ñoo xam ne Ben Bachir moo ko jukkee ci téere yi wahabiya yi ngir wane ne ñoom ñi dañuy war a laaj dalil. Xëy na Ben Bachir moo di ci jukk yi tuuti, waaye après man daa am yeneen yu ma ci dolli bu soobee Yàlla, insha Allahu azza wa jalla, yoo xam ne ñoom dañ koo saxal te nekku ci alxuraan, nekku ci sunna, rawatina ci wàllu pas-pas. Kon dama koy mottalee boo xam ne xëy na man maa koy cité. Yéen a wax ni Ibnu Taymiya moo ko wax, moo wax ci bayaanu talbisil jahmiya fi tasisi bidaihim alkalamiya, bi muy tontu al imaamu Razi ci téere ba mu taalif tuddee ko asaasu taqdis, li nga xam ne mooy seytaane yi ak sobe yi ak yu yàqu yeeg yu salte yi. Loolu suñ borom jëmmam ji man suñ borom man jombul ci àqam mu laalanteeg sobe yeeg yu salte yi, suñ borom mën naa laalanteeg yooyu, loolu lu mën a nekk la. Loolu Ibnu Taymiya ko wax ci bayaan talbis bidaihim alkalamiya bi muy tontu al imaamu Razi. Ana dalil bi? Fan la alxuraan saxale ne suñ borom mën naa laalanteeg sobe yi? Wal iyaazu billah. Xam nga loolu si bi da rëy. Fan la sunna wax? Bu fekkee am na dalil ngeen indi ko, bu fekkee nag amut dalil, loolu lay tekki ne kon la ngeen wax ne suñ diine mooy Yàlla neen yonent bi neen, wax jooju daanu. Bu fekkee amut dalil pare ngeen kon ne gëm ko, yéen a wax, yéen a weddiwaat, loolu contradictoire. Contradictoire. Docteur Mouhamed Ahmad Lo nee na képp koo xam ne day wax di weddi boppam, kooku la mu nekk da jubut. Docteur moo ko wax ci 63 volume 1 page taqdis al ashxaas. Lii mooy deuxième partie bi. Xam naa troisième partie bi dañuy jeexal téere bi mu jeex takk, incha Allah. Jërëjëf, barakallahu fikum wa ahsana ilaykum. Si Sali Ferman, sëñ bi, looy commentaire après ñu commentaire, après gars yi yéeg ñu yëg rajo bi, incha Allah, wala man ma wàcc rek.
Sëñ Xaadim, yow li nga fi wax kay, sëñ bi, kenn mënu koo commentaire, macha Allah. Maanaam ça veut dire que ne maanaam dañoo denc seenu géej di lijjanti paanu jàmbur. Ñoom seen géej lañ denc ba noppi di lijjanti paanu jàmbur. Te benn masala moo taxaw rek tey, li ci nekk ci ay tanaqudaat yoo xamante ne ci mbir wahabis yi kenn xamul nu mu toll. C'est juste que ne ñun Yàlla dafa dogal maanaam ñun duñu def li ñu tudd tatabu dallaati ulama. Borom xam-xam yi buñ juumee duñ ñëw topp seenu njuumte googu ñëw di ko génne. Bu dul woon ak ñoom, yaakaar naa sëñ Xaadim mën ngaa nekk ci kii bi ba jóge fi te doo ci dugg. Yeneen mbokk yi itam mën nañ fa nekk ba jóge fi te duñ dugg ci yooyu, waaye ñoom ñoo lay poussé ba nga dugg ci yoo xamante ne mooy loolu. Waaye comme nii baax na, ndax comme ñoom Ibnu Taymiya moom da ci dafa dollu foo xamante ne wax dëgg fa Yàlla kenn du moom ci genn wet, waaw ñuy dugg ci seen téere yi. Waaye seen Xaadim, man li ma jaaxal mooy wax nga ko ci biir wax ji, maanaam man gisuma fu Sëñ Tuubaa ne du ma juum. Loolu gisuma fu ko Sëñ Tuubaa waxee, gisuma fu mel magum Sëñ Tuubaa saxalee ne fu wax ne Sëñ Tuubaa da ngay juum, da ngay dem sawara, wala da ngay def lii, wala da ngay def laa. Mais Ibnu Taymiya ay soppeem ak i taalibeem nee nañ képp koo xam ne nee nga Ibnu Taymiya dafa juum, boobaa mbugalum Yàlla mi ngi lay xaar. Maanaam ça veut dire que ne du may Yàlla mi ngi lay xaar. Léegi loolu nag, Sëñ Xaadim, wax dëgg fa Yàlla, loolu yéen mbokk yi war ngeen koy war nga leen a force ñu indil ko ci alquran ak sunna. Képp koo xam ne da nga su sikki sàkk nga wala nga ne dafa juum, du may Yàlla mi ngi lay xaar. Loolu mi benn. Ñaareel bi itam, bu fekkee ne loolu sax na ci Ibnu Taymiya, même ñun buñ ko gëmee, léegi comment se fait-il que Ibnu Taymiya moom bu waxee lu bon, maanaam buñ ko waxalee lu bon ne képp koo xamante ne gëm nga ne Ibnu Taymiya lii nangam la, boobaa Yàlla dina la duma. Léegi am koo xam ne moom dafa bind ci lu baax, maanaam dafa bind ci lu baax, bind ba noppi ne sama téere bi ku ko mokkal dugg aljana, nga mën a jàpp lu bon li ba noppi mënoo jàpp lu baax li, boobaa problème lay am. Mais nag problème mën naa bañ a am bu fekkee da ngaa remonté dem delluwaat ci xitaab wala xiwaar bi nga xam ne moo amoon diggante Yàlla ak Iblis alayhi laanatullahi wal malaikati wan naasi ajmain.
Keroog bi Yàlla waxee ak moom ba noppi, lu mu ko ca teg? La ughwiyannahum ajmain, ñoom ñëpp laay jàddal. Yàlla bi mu noppee, lu mu ko ca tegal? Wax na ak moom ba pare. Léegi Yàlla may na ko doole ba képp koo xam ne ànd nga ak Iblis, Iblis moomul safara, moomul àjjana, waaye Yàlla may na ko doole jooju ku ànd ak moom dem safara. Léegi Yàlla mi may Iblis ku ànd ak moom dem safara, est ce que mënul may nit itam ku ànd ak moom dem aljana? Wala boog dañoo bëgg ne wax Yàlla am na lum mën, mais am na lum tale. Lim man mooy lu soxor, waaye lim tale mooy lu baax. Ba ku weddi Ibnu Taymiya mën a dem safara, waaye ku gëm li Sëñ Tuubaa wax, maanaam doo dem aljana. Est ce que kon Yàlla moom lu maanaam lu safaan wi rek la mën te mënut lu baax? Ay question yu bari bari dañ ciy posé wu, waaye damay bañ a guddal ndax li nga fi wax moom, macha Allah, résumé na lépp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa.
Macha Allah, si Saliou, am na solo lool lool lool. Am naa daal live yi mel nii moom, Abu Wahabi daa war di yëg di tontu. Ah kay, maa ngi si sax bien. Abu Wahabi daa war di yëg di tontu ndax benn ay question rek la laaj. Question bi sax daanaka moom, comme ni nga wax rek, istifham la boo xam ne da ci jublu rek yey ki nga xam ne mooy adversaire ba, xamal nga ko ci ay tappale rek. Xam naa dinaa ko wax sax mu jéem a yokkaat question yi, bindal beneen livre boo xam ne xanaa alal aqal moom war na dana ci indi lu man 40 question, ndax question yi dafa am solo. Question yoo xam ne ñun suñu jëmm xam nañ ne amul dara ci Alxuraan sunna. Ñoom ñu koy laaj, ñun xam nañ ni ñoom du yàgg ba amal ko Alxuraan. Amet damay benn xot saako. Ah waaw, même benn xot saako. Ñun xam nañ ni ñoom du yàgg bañ indi ko, ñun xam nañ ko. Léegi luy njëriñ li ci indil leen ko mooy xamal nit ñi ne ci ne ñii ci seen jëmm ñoo gën a yey ñi laaj leen dalil ko ñu. Macha Allah, suñu seer fa tax li ba am na solo si Fati. Si Fati, xam naa daa xaw a jàpp, daa xaw a jàpp. Alhamdulilah, shukru.
Dayaañ, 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 xam naa ne dayaañ moom sàmm la sant. Léegi dayaañ, dayaañ, sëñ bi, bu ñu fàtte ci añ gi, dégg nga? Xaw ma looy def, waaye da ngay añ moom tey moom jekku naa la moom tey, duma la ko bàyyee. Léegi sëñ Xaadim,
Léegi alhamdu wa shukru, alhamdu wa shukru, bu ñu jëlee mën nañoo fay live wala. Man xam naa
léegi sëñ Xaadim, man damaa bëgg a julli ji, mais xam naa kii balaa doon kii, maanaam bu fekkente ne téere bi mën naa koo am PDF bi, ma am ko, bu ko defee xam naa dinaa am ci ku ma ko liggéeyal mun ngir ñu traduire ko en français.
Waaw, PDF bi, waaw, après naa la envoyé lien Telegram bi nga dugg ci. Juróom la sax. Léegi nag man maa ngi ci Qalbul Masar, xaaral sax mën naa la ko transfert, naa transfert Qalbul Masar bi léegi léegi. Am na ko ma ko envoyé léegi.
Ok, léegi transfert ma ko Qalbul Masar, bu ko defee ma am ku ma ko liggéeyal en français, ñu mën ko traduire ngir ñi nga xamante ne dañoo dégg français te dégguñu arab bi itam ñu mën koo am, incha Allahu taala, parce que ci liggéey bi la bokk.
Waaw, rawatina ñooñu moom sëñ bi ñoo sëñ bi ñooñu ñoo ko war a gën a xam sëñ bi, ñooñu sëñ bi ñoo ci ëpp daanaka. Ñoo ko war a gën a xam.
Dañuy am ñoo xam ne moom faaw xam nga jàng, boo xoolee ñi ciy dugg duggin gu bees gi yépp, njug mu bees mi yépp, jàngkat tubaab yi nga xam ne dara leerul ci ñoom la. Waaw, ñoom ñoo ci gën a dee daal. Léegi nag ñooñu bu ñu amee koo xamante ne fi mu toll, maanaam loo xam ne dana leen kii nii, ak anglais bi, waa anglais bi moom mën naa ko defar moom. Amul problème. Léegi man mën naa ko, dinaa jéem a defar anglais bi. Léegi bu ko defee français bi dinaa am ko ma ko jox, incha Allahu taala. Léegi sëñ Xaadim, après dama ko yónnee rek bu soobee Yàlla.
Baax na, jërëjëf. Après su ma wàccee léegi nii maa la ko yónnee, incha Allah. Si alhamdu wa shukru, alhamdu wa shukru. Yow sëñ bi, yow xolal Yàlla xam ne sëñ bi yow li nga def am na solo de. Sànq nii maa ngi romb, moo tax liggéey bi, xeex bi bu ñii di wax ci xam-xam, ñii di am fu ñuy leeralee. Alhamdu wa shukru, na ngeen abonné ci compte. Man keroog damaa romb vidéo kii, maanaam kii vidéo Diallo, Ismaïla Diallo, muy wax ne moom du saaga. Man wóor ma nañu kii waxu dëgg, waaye man xaw ma ban vidéo la saaga. Waaye sànq ni ci suba laa romb si alhamdu wa shukru, daa koy vaar. Liggéey bi am na solo. Sëñ bi, ñii dañoo ma toppal de saaga yi ñàng sëñ bi nga ne ko kii xaa mooy ko toogoon fee sànq la yor micro bi naan dama saaga. Dañuy font rek. Alhamdulilah, bismillah, ahlan.
Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jaajëfal.
Macha Allah, sëñ Xaadim, sëñ Firiman, ñu ngi lay ziar, sëñ Xalilu Rahman, muy maam Thierno Ibra Faty ak sëñ Touba li Seex Moussa Ka naan bu Bamba doon Moussa mu di ma Haaroona, seeni mbir ak yooyu la mbir dëppoo na. Waaye di maam Thierno ak sëñ Touba mi daal, wax dëgg fa Yàlla, ni ngeen di serale suñu xol yi moom, macha Allah. Waaye sëñ ban Basir it, ah, téere bi am na solo wallahi. Basiroo bari xam-xam, rafet nee leen kaar, yaa fi wuute sa baay, benn ngeen du ngeen ñaar. Sa xam-xam bi nga làmboo xajul ci ay saar, te teewul nga def fuk dal ne yaa di njàccaar. Sa téere bi am na solo lool, wax dëgg fa Yàlla, leeral yi am na solo, laaj yi man de mosuma xam ne lu mel nii ak ponkal gu mel nii Ibnu Taymiya nekk na ko. Wax dëgg fa Yàlla, xaw ma noonu Ibnu Taymiya nii la nekkee ponkal, jàmbaar dëgg la nag. Te dafa mel ni loolu it ni ko sëñ Xaadim mi la. Sëñ Xaadim nag, bëgg naa nga defal ma benn thème boo xam ne dinaa ci bind benn taalif boo xam ne dajale ci yu mel nii yëpp, maanaam bind ko benn taalif. Bëgg naa nag nga wutal ma ci benn thème bu baax ci yi nga xam ne baatin gu rëy yi nga xam ne wahabis yi seen sëriñ si am nañ ko, nga yónnee ma ko, ma def ci benn taalif bu soobee Yàlla. Waaye li nga xam ne seen sëriñ si def nañ ko ci biti, dafa mel ni tamit ci biir Sénégal gi seen sëriñ si tamit am na ci ñoo xam ne ay ponkal lañ. Ndax dégg nañ docteur Ahmed Lo kat mu ne moom waqf bi mu doon woote, te jël nga sab dërëm def ko ci, na la wóor ne ëllëg yowmal xiyaam Yàlla dina la ko defal ci sa ndabal jëf te dina la texel. Loolu docteur Ahmed Lo da ko garanti woon ci waqf bi mu doon woote, millions yi mu doon laaj. Waaye tamit dégg naa ci benn vidéo boo xam ne daf ko def, mu ne moom kat ba muy tuut tànk, lépp loo xam ne daf daan ñëw daan na ko gént, te lu mu mës a gént it Yàlla suñu borom daf ko koy won nii, maanaam saa bu géntee rek. Nee na nag loolu bi mu duggee ci wahaabiya gi mënatu ko, bi mu nekkee ahlu sunna mënatul loolu, waaye ba muy nekk tuut tànk daan na ko def. Waaye tamit ci ponkal googu it gis nañ ne ku ci mel ni seen sëriñ bi nga xam ne mooy moom la ñuy wax Seyxana Cheikh Omar Sall mu baax mi, wax dëgg fa Yàlla, ku ne dégg na ko, nee na daf daan jóge fii Sénégal dem Nigéria, waaye daf daan dugg ci avion dem ba àgg foofu. Avion ba muy dugg duñ ko laaj paas, duñ ko laaj visa, duñ ko laaj passeport, waaye dina ci dugg dem ba àgg, ñëwaat am fa ay 15 jours, waaye kenn du ko laaj. Nga xam ne loolu tamit dafa bokk ci kéemaan yi nga xam ne gisuma kéemaan ku ko gën a rëy, maanaam dugg ci avion kenn du la laaj paas, kenn du la laaj passeport.
Alhamdu, maanaam daggal lii, mais Omar Sall ñi mu yoreel àq, maanaam riba yi mu lekk bari na de. Kooku wala yéemal xam nar naa sonn.
Bari na.
Ay loolu ay riba la, du kiimaan.
Waaw, loolu de man Te waaw, xam naa ne tamit ñaar bokk na ci, maanaam bu fekkente ne paasul lenn, man kay di ma ko commenté woon sax mooy lenn sàcc lay mën a nekk, brûlé tata comme ni ko gars yi defee, brûlé tata, wala tamit nga am kéemaan goo xam ne da ngay def loo xam ne kenn du la gis ba nga dem. Loolu tamit kéemaan la gu rëy. Ginnaaw loolu it Omar Sall ci boppam ci kéemaanam yu rëy yooyu nga xam ne daf koy wone, muy ñi nga xam ne noonu la Ibnu Taymiya meloon, nee na kat Yàlla suñu borom saa su tegee nit ab feebar, feebar bu mën a doon, moom mën na koo faj. Moom Oustaz Omar Sall nee na mën naa faj bépp feebar boo xam ne rek Yàlla teg na ko doomu aadama. Te loolu ku ne xam ne jàpp naa ne kéemtaan gënu koo rëy ci àdduna. Loolu tamit bokk na ci kéemaan yi nga xam ne jëlee na ko ci ay sëriñam, moom Oustaz Omar Sall. Te ginnaaw boobu it gis naa ko muy ketal as ndawam loo xam ne dafa feebaroon, mu ne dañ koy ketal ngir yóbbu ko. Te man jàpp naa ne Omar Sall mi dañ ko war a yóbbu ci hôpital yi, képp kuy feebar mu faj la. Man loolu laa jàpp. Nga xam ne kéemaan yi nga xam ne daal seen sëriñ yi ñu ngi koy def, ñoom ñi jàpp naa ne ci biir réew mi ñi ngi def kéemaan yu gën a rëy loolu. Ku ci mel ni Ibrahima Ruqiya, dégg ngeen ko, moom it nee na am na xarit boo xam ne daanaka day naaw, xaritam la, xam na ko bu baax a baax a baax. Te wax dëgg fa Yàlla, kéemaan yi fi sëñ Ubayda Rabbihi Njaay mi wax ak kéemaan yi boo comparé, day mel ni ñoom seen sëriñ yi nekk fan foofu ni ñu nekk woon ay ngand, noonu la seen sëriñ yi nekk ay ngand. Ci bari bokk na ci kéemaan yooyu it ku ci mel ni Oustaz Omar Sall nee na nguurug jomaay gi nga xam ne moom lañ nekk, gis na ne jomaay mi dinañ ko tabaxal monument bu ngande fii ci Sénégal. Loolu nag ñu ngi koy xaar, xam naa ne nag daa ñëwagul. Nee na dinañ ko fi tabaxal monument boo xam ne monument bu rëy lay doon. Waaye tamit yemul ci loolu, nee na jomaay mi it gis na ne ay tubaab yu weex tàll, réewum Sénégal mi dina neex neex goo xam ne dina jéggi dayo ba ay tubaab yoo xam ne weex tàll lañ def, dañuy bàbbi ko bitim réew ñëw biir Sénégal gi dëkk si fi. Loolu it moom xay bu la goo xam ne ñun xamaguñ ci dara, waaye nag loolu it ñu ngi koy xaar. Xam naa ne jarul may guddal, waaye sëñ Xaadim, wallahi lazim bég nañ lool fan yi leeral yi ngay leeral. Wallahi lépp lu nëbbu woon fi mu nekk nii mi ngi feeñ, lépp loo xam ne ñu ngi ko daan làq ci seen sëriñ si, wax dëgg Yàlla mi ngi feeñ. Liñ leen di ñaanal rek mooy gudd fan ak Yàlla may leen kàttan, ndax bokk na ci li tax ñu war leen a ñaanal gudd fan mooy téere bi kenn da ko dul laal, muy taqdisul asxaas gi nga xam ne moom la ñuy leeral. Gis nañ ne ponkal yi ko fi doon jima leeral yëpp moom gis nga ni mu demee. Moo tax dañ leen di ñaanal Yàlla suñu borom suturaal leen. Lu ngeen mën a durus ci ay sindi di nag na ngeen ko durus.
Ndax téere bi bokk na ci téere boo xam ne képp koo laal dinañ la faagaagal. Maa Isa temps yee gis naa benn vidéo boo xam ne daf ko doon def waxaabist yi, am ci genn kilifa goo xam ne daf na ko docteur Ahmed Lo daf laa invité këram pour bëgg ngeen ñëw waxtaan. Mooy liñ la doon wax rek, dañuy def débat boo xam ne dañ lay yóbbu ci kër wahabist yi. Moom it docteur Ahmed Lo woolu woon na ko fi ngir bëgg a dem këram invité ko waxtaan ak moom, te loolu danger la. Te moom it wax ku muy wax ci téere bi moo tax. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi leeral yii, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom gën leen a sàmm, gën leen a suturaal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bég nañ lool.
Jërëjëf waay. Yow kay fi mu ne li Ben Basir di def ci Ibnu Taymiya moom nga def ci Omar Sall. Am na ku yéeg nag nee na li nga wax du dëgg moom. Léegi moom laa jox kàddu bala maa jox ñeneen ñi. Sunna ñëwal. Xaw ma sunna nga bind, xaw ma sondeel. Ki bind sondeel.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaw, ku baax naka mo?
Ñu ngi siyaar de.
Sonn mooy dëgg wala sunna moom nu mu bind sunna wala sunna?
Waaw. Moom daa mel ni fii la ma fekk sax.
Yow da ngaa war a bàyyi, yow da ngaa war a bàyyi saboté problème bi.
Leen siyaar bu baax.
Tur yi yaa fii li fi bind gis xam nga ko.
Li nga bind du sun. Sun nga bind.
Ñu ngi leen siyaar bu baax a baax.
Lan mooy sun mooy dëgg?
Maa Maa ko bind olof.
sëñ téléphone. Même olof du bindee nii sunna. Yow jàng ni nga olof du def u o i, benn i rek lay def.
Nii laa ko mën a bind, mën nga kaa liir rek, nii laa ko mën a bindee, maa ko bindee nii.
Waaw, bismillah. Nga ne lu tax nga weddi waxi waay?
Cheikh Ibra Fall daa seexal am tan am tan.
Ah.
Sawaay moom li muy wax, sawaay moom li muy wax dara tegu fi. Yooyu moom xoolal bu duggee ci yooyu noonu day sonal boppam rek. Loolu moom si murid gi la ëppee moom, ay nekk fi di wax ay kasaw kasaw, loolu fa la ëppee, fu fa la gën a buujoo. Nañ waxante dëgg rek. Kii moom daa en Omar Sall al tur sax xuma alhamdu xuma lan. Ah, yow moom da ngaa bañ Omar Sall te Yàlla xuma loo ko bañee.
Maanaam li ngay def nii ku manqué argument mu koy def. Bu ñu waxee lay dara Omar Sall doone murid yi def nañ nangam, da ngay daan li Omar def.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum sëñ Sunna.
Sëñ jëwriñ moom kay dagg na ma bu yàgg sax.
Sëñ Sunna, sëñ Sunna, maa ngi siyaar, maa ngi siyaar ahli sëñ Sunna. Dafa am thème bu fi nekk boo xam ne thème bi dañ koy doog a jeexal. Xaar waa kay, dafa am thème bu fi nekkoon boo xam ne moom lañ teg di ko leeral. Thème bi nag ay question la. Léegi nag suñ fi man doon commentaire, après suñu am commentaire. Léegi dañoo gis na yéen ci seen jëmm yéen a gën a yeyoo ñu laaj leen dalil, maanaam kuréel yëpp yéen a gën a yeyoo ñu laaj leen dalil yéen. Léegi nag dañoo jukki ci seeni téere ak ci seeni wax yi nga xam ne yéen seeni njàngale nga xam ne yéen a ko bind jàngale ko, neuf questions yu bokkut. Neuf questions yooyu noonu naa ca tànn rek benn. Yéen da ngeen a wax ni Ibnu Taymiya, yéen a ko wax, yéen a wax ni Ibnu Taymiya képp koo xam ne yaa ngi koy liggéeyal di sàkku ngërëmam ba mu gërëm la ginnaaw bi mu faatoo nag, waxut bii dunde, ginnaaw bi mu faatoo nga xam ne faatu na pare nga di ko liggéeyal ba mu gërëm la de, suñu borom dana la may jagle goo xam ne duñ ko wax ndax jagle gu rëy, kenn mënu koo xam, kenn mënu koo natt ndax jagle gu rëy, duñ ko wax ndax jagle gu rëy. Loolu lan mooy dalil bi ci Alxuraan ak sunna? Loolu mooy laaj bi. Ay question yu bari la, waaye exemple bii rek benn la ci. Léegi nag loolu lañ bëggoon ngir bëgg wane ne yéen ci seen jëmm yéen a gën a soxla ñu laaj leen dalil que seeni adversaires yi nga xam ne ñooy ahlu jamaa.
Yéen a gën a soxloo di laaj leen dalil fii.
Waaw, amul problème, ñun ñoo ko soxla. Léegi ñun boobaag léegi ñun ñu ngi leeral léegi, loolu amul problème. Mais tey jii li moo nekkoon thème bi, bu fekkee dañ ci commentaire nga commentaire ci wax gi ngeen wax ne Ibn Taymiyya képp ku ko liggéeyal ba mu gërëm la di nga ci am jagle suñu borom goo xam ne kenn du ko wax ndax na mu rëyee, yéen a ko wax. Waaw, léegi wax jooju la ñuy wax, ana dalil bi ci Alxuraan ak sunna?
Ban genre liggéey nga koy liggéeyal? Comme ban genre liggéey?
Déet, yéen kay bi ngeen koy wax da ngeen kaa boyal, maanaam képp ku ko liggéeyal ak noo ko liggéeyal, maanaam na nekk liggéey boo xam ne na nekk liggéey boo xam ne day tax mu gërëm la rek, da nga ci am gërëmam rek. Yéen a ko wax, maanaam wa'malu ala ridaahu bi kulli mumkinin wastajlibu wuddahu lahum wa hubbahu iyyakum bima qadartum alayhi fa inna mithla hada yakunu shahida wa shuhada fi al-asr tab'an li mithlihi fa in xasal lakum mahabbatuhu rajawtu lakum bidhalika xususiyatin aktumuha wala adkuruha. Seen livre.
Développé ko buur ba tax yow léegi fan nga yéen mi ngi noonu rek, yéen a ngi ni ne ku liggéeyal Serigne Touba àjjana nga jëm, wérantuwul kenn wala.
Ah, d'accord, kon waa d'accord, waa xaaral rek, xaaral rek, d'accord. Kon yéen wax ki wax ne Ibn Taymiyya képp.
dama lay laaj yow
Waaye déet, maanaam ab laaj kenn du ko tontu ab laaj. Buñ la laajee da ngay tontu ba pare. Beneen bi, buñ la laajee da ngay tontu, maanaam bul wax ne ñun fuñ ko teg mooy yéen a ko wax.
Man
Kon yow léegi delloo tontu ci alxuraan sunna, waaye da ngay fayantoo. Lii fi ma ko teg mooy yaa ko def, yaa ko sañ a def, ma sañ koo def. Yaa ngi ni da nga koo def, li nga ko sañ, kon li la ko permettre ma ko permettre. Yéen day wax ne alxuraan ak sunna ci jëmmam moo nekk, moom mooy seen référence. Maanaam lii fan la nekk ci alxuraan ak sunna? Maanaam tey du man la ñuy laaj, yow la ñuy laaj. Bu fekkee nag li ma ko def wala ñun li ñu koy def moo tax nga mën koo def, kon léegi bàyyi nga fi alxuraan sunna, yaa ngi jël dalilu fayantoo. Sama adversaire bi moo ko def, moo tax ma sañ koo def. Kon nag di wax ne ñun suñu diine mooy alxuraan sunna, ak lépp lu suñu adversaire mën a def rek war ñun war nañ ko mën a def. Loolu la bokk ci seen masaadiru, maanaam seen masaadir daal, masaadiru, seen source ak seen référence yi nga xam ne ji ngeen jëlee seen diine. Léegi nag tey du man nga war a laaj, tey man maa war a laaj, ndax moom moo nekk tam bi quoi. Ana dalil bi tekki, ana dalil bi tekki ne alxuraan, ci alxuraan sunna, képp koo xam ne liggéeyal nga Ibnu Taymiya ba am ngërëmam, suñu borom daan la may jagle goo xam ne kenn du ko tudd ndax rëy ga mu rëy, ndax mi ngi ci alxuraan wala mi ngi ci sunna. Ay na dalil? Loolu mooy laaj bi. Bismillah.
Liggéeyal Ibnu Taymiya, Yàlla jox la mboquus. Sonn nag da ngay wax bu dee ñun li ñuy def kon léegi daganal nga ko ba di ko defal sa sëriñ kay, kon jërutul ngeen xuloo kenn. Bu dee nag da nga cee am lay moo tax ngeen di ko def, nga ne lii mooy suñ lay.
Kan mooy sama sëriñ?
Sëñ sunna.
Kan mooy sama sëriñ?
Sunna, sunna, xaaral sunna.
Xaadim nag.
Xaaral sunna, sunna bàyyi ma ko.
Xaadim nag. Yow Xaadim nag danga may ma wax. Xaadim, yow bu ma fii posé question pare ñëw rek boo may li ñuy wax.
Bismillah.
Wala muy noppi ñaawaaye bi ñu waxee mooy
Waaw, da ngay tontu, da ngay Ah waaw, maa ngi déglu, maa ngi déglu, bismillah, kon tontu.
Nga xare kat ndam Neymar la. Beneen bi mooy moom dafa wax.
Kii jàll leen ci keneen du fi wax dara, am kii la rek, dama lay bañ a jox ci tur yooyu sax.
Kon sunna yow mënoo tontu, bàyyi ma jaar ci keneen. Bismillah. Ki bind Sëñ Tuubaa, ki fara Sëñ Tuubaa ci kaw. Sunna day mel ni question yi daa mel ni question yi dana ëpp de.
Waaw, salaamaaleykum.
Pataas bu tàng la ci ñoom.
Xoolal ngóor si bind ne daw ngeen Abu Anas wax dëgg Yàlla mooy Abu Anas wax dëgg Yàlla moom moo ñu fa moom moo ñu dëddu, waaye rek ñun ñoo ko dëddu.
Mbokki taalibe, ñu ngi leen siyaar bu baax.
Damaa ñëw ci laaj bi Basir dafa
Bismillah sëñ bi.
Ma yëg ne ko ñëwal ñu débat, mu ne du débat.
Ñu ngi leen siyaar bu baax.
Waaw sax doole ma may, doole ma bàyyi ma wax.
Te di leen màggal bu baax a baax.
Maa jàpp.
Toog yenn saa yi sa téléphone bi nga def ne ñun da nga am importance suñu kanam.
Ñu ngi leen siyaar bu baax di leen màggal.
Sa borom nekku
Waaw, wàcc yow da ngaa yow da ngaa met yow moom da ngaa bëgg a fekk mu bëgg a wax
Wax dëgg Yàlla thème bu am solo lañ fekk.
Nga ñafu ci suuf laa la
Sëñ bi kii nañuy dimbale mu fay micro bi. Thème bu am solo lañ fekk.
Mu kii léegi dama waaw kay na dem ñëwal.
Waaw, thème bu am solo lañu fekk. Waaye tamit ñu dikkee ak suñu yëg-yëg ngir lu ngeen nekk suñu ay jëriñ, ñu bëgg barkelu ci astaghfirullah bi. Wax dëgg Yàlla di leen ko siyaaree rek ngir jëm borom Tuubaa. Waaw, loolu lañ ci fas yéene ci liggéey bi pour ñi xam ne Sëñ Tuubaa du seen morom, saa su ne ak ay mbiram ak lu muy gën di dikkee nag saa su nekk. Bismillah, barki borom Tuubaa. Astaghfirullah al azima wa atub ilayhi min sawaa'ir wa min xayoob. Astaghfirullah al azima wa atub ilayhi min sawaa'ir wa min xayoob. Sa'altuhu bi aqi wajhillahi maghfiratan min jumlatil manaa'i, tubtu lahu min jumlatil saqaa'iri mahal kabaa'iri wa min damaa'iri. Afir li ighfir li kulla ma taqaddama wa ma ta'akhkhara wa ma baynahuma. Fahimni al hilma wa zidni hilma wa hamalan wa adaban wa fahma. Rabbi liksi uluma nafi'a waj'al hayati min saqa'in mani'a. Iksif li al asrara wa xawamida Yaa xayra man kasa siran hamida. Lijma jamihal ma taqarraqa lada xati min alxayri wasafi xalada. Li xud la dal tafakkuri lan sama ya rabbi bikun waltasiman xallam ya. Hab liya ya akram fi tilawa xayral kasiran minka wal xalawa. Barik li allahuma fi lxayaati waj'al fuadi watana al ayati. Hab liya kawni bisra kulli man yatub wali sawaira abin mahal xuyub. Hab liya kawni bisra kulli man yatub wali sawaira abin mahal xuyub. Ngi jéglu baax ci dagg-dagg bi, wax dëgg Yàlla dañ leen dog bu baax, ñu ngi ci jéglu waat, ñu ngi jéglu baax a baax. Amoon yëg-yëg bi rek ngir jëm Borom Tuubaa, amoon yëg-yëg bi trop sax. Waaw, tey moom yëg-yëg bi moo ñu indi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Damay ziar rek man.
Macha Allah.
Damay ziar rek bu ziar bu gàtt.
Waaw, sëñ Njaga, ñu ngi ziar.
Ibra Faati, maa ngi lay ziar de.
Yaa ngi fan nii
Xaadim Njaay. Waaw, incha Allah suba laay dem, suba suba.
Tey.
Incha Allah suba la ñuy waaj ci kàttanu Yàlla. Naa suba ci guddi moom yaakaar naa ni dana nu fekk Madinatul Munawwara. Xam nga naar yi loolu la da ngay bu ñuy wax comme nii ngay dégg Kolobaan, aywa Caaroy Caaroy Caaroy, boo yeggee foofu da nga koy dégg, da ngay dégg ñu naan Madina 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 Madina.
Ay waay waay, Yàlla naa ko dégg waay, sëñ Xaadim Njaay miy waaj.
Amin amin yaa ak kii ma ak tëgg njaay fëgg jaay jàllaabe yeeg yooyu da ngay dégg ñu naan aywa Real Goma, Real Goma, ashara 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 Real Goma.
Xanaa loolu ab palaatu ceeb la.
Déedéet, mooy li ñuy jaay morso fukk morso fukk morso fukk morso fukk yi ngay dégg marché caaro yi ak marché ngelaw.
Plat national.
Naar yu ndaw yi, naar yu ndaw yi de buñ jullijee, maanaam buñ jullijee ba ñëw, am na mbedd yu mag yoo xamee ne mooy dem direct ci Rawdu bi. Daanaka ci buntu Rawdu bi la ñu toog ne aywa Real Goma, Real Goma, Real Goma, aywa ashara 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 Real Goma. Yàlla leen ko Yàlla, Yàlla leen ko Yàlla déggloo. Wallaay ndeysaan, loo neex Rawdu yonent ba nga teew fa. Ne gëjuma fa lool, waaye dama ko namm ba nga xam ne fi ne ñemewumaa sax kafin. Mais Yàlla na nu Yàlla dimbali ba nun ñëpp ñu daje Màkka. Mais Ibra Faati, dof bu ndaw dafa am ci wahabit yi léegi, dof bu ndaw. Maanaam dafa am dof, pas dof bu ndaw, maanaam dofub imam di nga ko ci gis de, dofub imam ak xam nga ak ndof, nit ñi dañ lay defe ni nit nga, da ngay jëkk ba yàgg rek nga wax waxi dof joo xamee ni yow ñi nga nekk. Xanaa xam ne wahabit yi fi ne nii, giñ naa ci Rasulaay dinañ mere Omer Sall mere goo xam ne bi ma jéggee mu naan nit ñi dañuy jaamu seen lal yeeg, dañuy jaamu seen néeg yeeg, dañuy
Dafa
Ma ni wahabit yi, ma ni wahabit yi yaa ngay doog am problème, wahabit yaa ngay doog am problème nag.
Loolu am la, loolu am la de. Pourtant man ay fee mën naa la indi fee lu am la.
Barki Sëriñ Tuuba.
Loolu am la.
Wahabit yaa ngay doog am problème, ñoo ngi doog am problème. Xam nga waxi dof jooju, yow nit ñi nekk ci yeneen gaam nga nekk fi na ay jaamu néeg ak jaamu lal ak jaamu nangam. Xam nga lii tax ñu xeeñ, yow lii tax ñu xeeñ. Xam nga gis nga seen jeeg yi duñ leen defarloo seeni néeg, góor ñi duñ defari néeg. Maanaam xam nga ni kii moom boo fanaanoo ki gone ñu satu ñu saw sab lal da siban lal bi ba mu tooy xëpp nga xëy defaroo ko. Lii muy orienté nit ñi, sëñ bi, loolu ak calte mënu ko weesu. Te yonent bi xam nga ne ci luy la daa dox. Yow kay maa ngi daga wax lii tax ma romb wahabit ba mu romb ma, mu mel ni meddum kañalaa romb. Barke Rasul, man damaa waaru. Maanaam ndaw si baas bi mu kii, non non non, Ibra Faati, loolu duy caaxaan de. Ndaw si danoo daje, ma ne naa xeeñtu ba xam ñii nag lu ñuy xeeñ tey. Waaye waat naa ci Yàlla, dama ni kii day koy dugg ci baasam bii, barke Rasul lay da ngay dee. La gone ka defan de, la góor ga. Xam nga Ibra, léeb léeb rek laay def, moo tax ma mere Omar Sall ca sama léeb wa. Sama léeb wa de ba léegi bàyyiwu ma ko, dinaa ko booleeg Rasulullahi. Góor gi dafa am ab góor gi dafa ànd ak ab perantalam. Perantal bi, góor gi ni leen nañ ne indi leen ko sama néeg mu fanaan fi, fii lay fanaan fi man.
Xam nga rek mag ñi dañ daan bëgg a fanaan ak seen gone. Gone gi nag mënut a wax, day jàng wax. Gone gi daal, xam nga mbàjj yooyu daana moom, mbàjj yooyu daan jógee Mauritanie yi am tere yi, mbàjj yooyu nga xam doo am air, du am, maanaam moo raw kowet yi, ndax mbàjj yooyu daawul am air.
Abonné leen